Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu fii ñu leen di nuyu altine bu jot 21h30, seen émission boobu ñu ne Arène sénégalaise. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi gërëm suñuy waajur, sant sama sëriñ, sëriñ Ousmane Mbacke mu sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, Mouhamadou Moustapha Mbacke mu Xaadimu Rasul. Noonu la ñu nuyoo kilifa aada yi, nuyu kilifa diine yi, nuyu réew mi yëpp nag, di leen ndokkeel, di leen ziar, di ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla nañu Yàlla may nawet bu barkeel. Di ñaan Yàlla sunu borom nawet bi bu barkeel, Yàlla nañ ko muuroo muurloo, Yàlla sunu borom sàmm nu, sàmm sunu njaboot. Nuyu tamit ñi nga xam ni ñi ngi ci lalu hôpital yi, Yàlla na Yàlla sunu borom fëgg seen bopp bañ dellu seen wér-gi-yaram. Di ñaanal tamit ñi nga xam ne caabi di leen a féete ginnaaw, Yàlla na Yàlla sunu borom delloo leen seen liberté. Di ñaanal réew mi yëpp jàmm, ñi feebar tam te nekk ci kër yi, Yàlla na leen Yàlla sunu borom saafara. Di nuyu nag ñëpp, di leen ndokkeel, di nuyu nag famille lamb. Bu ñu nee famille lamb, dañ koy jiite ci ministre du tutelle, monsieur Makhtar Ba, ministre des sports. Di nuyu monsieur Bira Sène mi directeur CNG, di nuyu mi président CNG, di nuyu tamit promoteurs yi, di nuyu lutteurs yi, amateurs yi, communicateurs yi, chanteurs yi, toute la presse. Fu waay nekk te yëngu ci làmb rek, ñu ngi lay jox suñu loxo ci baatu ITV, la télévision d'ici et d'ailleurs. Seen émission mag bi ñu naan Arène sénégalaise. Tàmbali nañu Arène sénégalaise. Démb nag ñu amoon journée bu neex a neex a neex a neex a neex a neex, ndaxte làmb dafa bokk ci li nga xam ni moom cosaan la ci réew mi. Sport la bu ànd ak culture, ndaxte réew mu nekk bu ñu leen woon yóbbul sport bi nga xam ne yaa ko moom, Sénégal buy dem bëre dóor lay yóbbu, ndaxte nag yeneen dëkk yëpp am na ñu bëre. Lutte gréco-romaine am na, boo demee ci chinois yi dañuy bëre, japonais yi dañuy bëre, am nañ seen bëre, espagnol yi dañuy bëre, Afrique foofu dem dañuy bëre. Mais lutte avec frappe boo xam doo takk gant, doo takk genouillère, loolu protège-dents sax bu yàggee bu yàggul lañ ko ci dugal, loolu Sénégal moo ko moom. Mu doon làmb joo xam ne yàgg na fi depuis suñu bàyyee El Hadj Abdourahmane Ndiaye Falang ak ñooñu ñëpp, ba tey mu egsi ci xale yi nga xam ne ci ñoom la egsi. Ñu leen di ñaanal rek Yàlla bu ñu mujjee puso bi mu réer. Émission Arène sénégalaise nag, comme ni ma koy waxee toujours, équipe buy gagné kenn du ko changé. Ñu ànd ceeg suñuy doom, suñuy jarbaat, suñuy xarit, mu doon équipe bu am solo. Sala Bigué la ñuy gis ak ñi mu àndal, waaye dafa am équipe bu mag bu nekk ci ginnaaw. Bu ci kanamee tuuti ñooñu ñëpp dañ leen nuyu benn par benn. Waaye nag li ma naan sama doom, sama xarit, mun naa ni léegi mun naa ni mooy sama seex la sax quoi. Xam nga dañu xale bu loxoom setee dafay bokk ak mag. Loxo la jox mais xel la. Xelam set na, xale la, moo tax ñun dañuy mën a bokk ak moom. Bu ñu toogee duñu jàpp ni sax ay doom la ak papa wala nijaay ak jarbaat wala mag ak rakk, dañuy jàpp ne ay moroom lañu, parce que noonu la ñuy dundee, noonu la ñuy doxee. Muy kan? Mamadou Diouf, di sama doom, di sama xarit, surtout Buur Sine Coumba Ndoffène bi. Waaye maa ngi koy tagg boobu ba léegi, waaye mayeguma. Xam naa ni yéen ñi nga xam ne nag yéen ay mbokkam, dajale leen seen loxo rek ngeen jox ma ko en gros, bu ko defee rek may gi mën a bëri. Mamadou, nuyu naa la.
Fay naa la, Père Sala bi garaaw, yor naa 35, bu ma paree jox la ko.
Amul benn problème.
175.
Xaalis la.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baada auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gërëm nañu suñu ñaari waajur bu baax, ñaan jàmm ci réew mi, nuyu kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, ñaanal woy dawlu yi, Yàlla yërëm leen te jégal leen, mooy tawat Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla jële leen fa ba ñu delluwaat ci seen njaboot, ñi nga xam ne am nañu ay jafe-jafe ki njàqaar, Yàlla na ko saa borom Yàlla teggi. Nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp ak téléspectatrices yi, nuyu kilifa diine yi, nuyu ñi nga xamante ni ñoo ŋànk kër gi, li ko daal ci directeur général ba ci ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Père Sala, jël nuyu bi teg ko ci sa loxo, yàq Alaaji Ngagne Diagne, le professeur, di ko nuyu de passage. Alaaji Ngagne Diagne mu ngi ci noppalu bi ba léegi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax Alaaji Ngagne, di ko ñaanal jàmm, tawfiix ak tayseer. Nuyu bu baax a baax nag suma waa dëkk fa nga xamante ne fa laa cosaanoo ca Bawol, muy Mbaafay ak li ko wër lépp. Jël nuyu bi teg ko ci suma loxo ay waajur, suma yaay ak suma papa, ñaan leen gudd fan lool ak wér. Père Sala Bigué, di la nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, Tawfiix ak tayseer.
Amiin.
Loolu la ñu doon nuyu ba ci kanam rek ñu dugg ci waxtaanu Père Sala.
Jërëjëf Mamadi Diouf, surtout Buur Sine Coumba Ndoffène bi. Di nuyu nag waa kër gi, te nga waxee président directeur général Mamadou Ibra Kane, ñu ngi koy nuyu baax a baax. Di nuyu Alassane Samba Diop, directeur télévision et rajo, Boubacar Diallo l'infatigable, maa ngi lay nuyu baax a baax a baax. Monsieur Mamadou Ndiaye, directeur chargé de communication et média. Di nuyu kilifa yi fi nekk ñëpp, di nuyu nag suñu vigile yi ci suuf, di nuyu chauffeur yi, di nuyu képp ku fi nekk rek ci kër gi. Ñu ngi lay jox suñu loxo, loxo xol, ndaxte kër gi da ko Alaaji Ngañ di waxee, kër gi këru xale la, waaye nag doom ji doom yi mag la. Mooy i rajo ITV, dans l'ensemble E Média. Kon nag dañuy ñaan Yàlla rek kër gi Yàlla na fi Yàlla sunu borom def barke. Ñi fi nekk, Yàlla sunu borom guddal seen fan, wéral seen i cër, ndaxte ku ci nekk rek am nga looy contribuer ci réew, ci kër gi. Te liggéey bi yëpp bu ñu ko dajalee dañ koy jox askan wi, ndax askan wi ñoom ñoo tax, tubaarkàlla macha Allah, ñu samp kër gi. Waaye Mamady, tey ñu am benn invité. Ki ñu invité nag, kooku yow yaa ñuy wax mooy kan. Ndaxte nee nañu ki bokk ci gétt gi dina naan ci meew mi. Te sàmmkatu mbott moo xam ba cay soox. Ndax yow da nga bokk xale yi génération, xam leen. Léeg-léeg nga wax sax ay date yoo xam ne dama naan Mamady mii daa man day def créer ay date rek di ñu jox. Xamuñu comme man ak Père Ngagne xamuñu date yi. Léeg-léeg mu ne mbër bi bëri na date sàngam, ma ne ay Mamady, Mamady, li nga wax maa xool nga ci Yàlla. Mais ki ñu invité mooy kan, Mamady?
Jërëjëf Père Sala Bigué. Ki ñu invité, ay jaar-jaaram, 14 combats la def, 13 victoires ak benn défaite. Ki ñu invité ndaanaan la, Père Sala Bigué. Am na lu mu def ci digganteem ak ay moroomam, am na fu mu jaar ak ay moroomam. Benn yoon la mës a dégg muñal. Ki ko dégloo muñal mësul dégg muñal, dégloo na ku ne muñal. Kon yaakaar naa ne du gàcce, ndam la ci moom. Ki ñu invité, Père Sala Bigué, moo daje ak Papa Balde daan ko. Moo daje ak Déggol bu Guy Murit daan ko. Moo daje ak ki nga xamante ni mooy Maxa daan ko. Moo daje ak Gibson bi nekkoon ci école de lutte Boy Niang daan ko. Moo daan Sambala. Moo daan ki nga xamante ni mooy Jël Ma Njoon. Moo daan ki nga xamante ni mooy Sibel. Moo daan ki nga xamante ni mooy Sunjete. Moo daan ki nga xamante ni mooy Boy Sey numéro 2. Moo daan ki nga xamante ni mooy Gàkku 2. Moo daan ki nga xamante ni mooy Pape Thiam numéro 2 bu école de lutte Papa Kane. Moo daan ki nga xamante ni 6 février 2020 mu daan ki nga xamante ni mooy Bébé Julde. 6 janvier 2022 mu daan ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour bu école de lutte Balla Gaye, di doom ci Père Balla. Benn yoon la mës a dugg muñal. Ki ko dégloo muñal, mu dégloo nu ñu bari muñal. Ba am na ku mu dégloo muñalaat démb. Kooku ki ko dégloo muñal, mu ngi ko dégloo muñal.
Indice bi joxe nga ko nag.
Le 25 décembre 2016. Waaw, mais xamaguñu ko.
Waaw, suspense bi quoi.
Waaw, ki ko dégloo muñal mu ngi ko daan le 25 décembre 2016 la ko daan. Kooku la ñu am, Père Sala Bigué. Dama lay bàyyi nga présenté ko.
Waaw, kooku nag mooy xale bi nga xam ne moom moo dëkk ci dëkk bu mag boobu nga xam ne moom mooy dëkku Maam Limaamu Laay Mahdi, fële ci Yoof, di xale boo xam ni ko maam di waxee rek, boo ko xoolee, boo ko gisee, bul ne ana mbër mi. Tubaarkàlla macha Allah, dayo bi mate na ko. Te it boo ko xoolee xam ne tubaarkàlla mbër la, te mbëru gox la. Mbëru réew la, mbër la moo xam ni lébu yi doon ko fonk. Kooku mooy kan? Caatu Yoof. Tey moom mooy suñu invité. Mu doon xale boo xam ne mi ngi bay waaram ci làmb ji. Xale bu yaru, xale bu yiw, xale boo xam ni boo ko gisul mu takk ngemb sax doo ko fooge mbër, tellement que dafa yaru. Yaru lool, yaru lool, yaru lool. Buy wax ak yow sax du la xool, ñëpp la jox cër. Nga xam ni kon mbër mi sidit la ci moom, waaye maanaam yorul jikko ji ci mbedd mi. Dama naan ko dafa yore ji koy gaynde ci biir géew bi, waaye bu génnee ji koy xar lay yor. Kooku na mooy Caatu Yoof. Caat, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan.
Waaw, maa tudd, damay sant Yàlla, julli si Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sant suma ñaari waajur bu baax. Di ñaanal suma yaay, Yàlla may ko wér bu baax.
Amiin.
Ak suma papa.
Amiin yaa rabbi.
Ak képp koo xamante ne waajur nga rek, yal na la Yàlla may wér gu yaram.
Amiin yaa rabbi.
Muy suma yaay ak yaay képp ku mënti doon.
Amiin yaa rabbi.
Ak suma papa, yal na la Yàlla may wér. Di nuyu Père Sala Bigué, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la ñaanal wér gu yaram bu baax.
Amiin mon fils.
Di ñaanal Mamadi. Xam nga, Yàlla yokk graatam parce que sonn na si làmb quoi.
Lool.
Vraiment sonn na si làmb, yàgg na si làmb, sonn na si làmb. Di nuyu waa Yoff bu baax a baax a baax. Di nuyu ñaar ñi ma àndal, muy Kiri ak Jàmmalaay. Maa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu ñëpp, képp koo xamante ni da ngay bëggee Caatu Yoff rek. Muy waa Mboora, waa Jogo, xam nga, surtout waa Ndar, xam nga, surtout waa Yoff, Ngor, Wakaam, Yoff yëpp. Xam nga, yàkkam dinañ suma combat nag, mais lu jot yomb. Di nuyu suma benn goro bu baax muy Yacine Koli, maa ngi nuyu bu baax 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 baax. Di nuyu suma waa Kambis, El Hadj bu Ama, xam nga. Gaa yëpp maa ngi leen ziar. Di nuyu ñëpp, Assane Taw, Imnu, xam nga. Di ñaanal benn ñaan nag sunu ministre muy Abdoulaye Diouf Sarr. Xam nga. Ñun Yoff, ñun Abdoulaye Diouf Sarr moo ñu mën a yor. Yàlla na Yàlla def ba mu ñëwaat fépp fépp suñu lox.
Amin, amin, amin.
Parce que moom mooy doxal Yoff. Yàlla nag Yàlla indiwaat si maire Yoff bi mu géré waat ko.
Amin yaa rabbi, amin. Jërëjëf Caatu Yoff, wax nga dëgg, ku nekk ki nga xam ni yaakaar nga ni moom mooy ki nga xam ni moom nga yaakaar, am nga droit ñaan ci moom. Te Abdoulaye Diouf Sarr ku baax la, ministre de la santé, nekkoon maire Yoff, Àdduna nag noonu la, ndomb tànk su dul dañ, suñu borom rek moo ko yor. Mais sénégalais la, ci réew mi la dëkk. Doomi Yoof la, doomi réew mi la. Te bis bu ko réew mi soxlawaate tamit, président soxla ko, da koy tegaat ca poste yi. Ndaxte nee naa ni jëmm yi ñooy tuxu rek, mais digganteem ak président ak liggéey ba muy liggéey, amaana sax mi ngi liggéeyal président liggéey boo xam ñun xamuñu ko. Te moo gën a am doole sax bi mu nekkee ministre. Parce que relation bu xisee ba am rek am na. Kon Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Suñu émission nag dafay tàmbali. Démb nag Mamadou, ñu amoon journée bu extraordinaire. Mamadou, journée démb bi, lan moo la gën a impressionné, lan ci la gën a jaaxal démb ci journée démb bi?
Journée démb bi, Père Sala bi, li ma ci gën a jaaxal bari na, bari na trop, parce que yaakaar naa ne fay nañu mbër 100 millions, 100 millions yoo xamante ni topp na mu ñëw ci stade bi, te stade bi ni mu mel dem melul noonu, Père Sala bi, parce que stade bi dafa fees dell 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 dem. Li ma ci gën a marqué, ay ndaw rek ñoo fa nekkoon, ay ñoo xamante ni bëgg nañu làmb, ñoo xamante ni seen wax intéressé na la, muy promoteur boo xamante ni promoteur bu bees la. Père Sala Bigué, bokk na ci li ma gën a marqué, premier rentrant ci làmb démb la woon, muy Jàmbaar production bi nga xamante ni ñëwoon na tëgg yi nga xamante ni mooy Franc ak Sokh ak ñeneen ñi nga xamante ni boole woon na leen ci première journée. Père Sala Bigué, macha Allah, nga gis ko réussir na trop. Ah, di leen ci féliciter d'abord bu baax a baax. Loolu moo ma gën a marqué, sa premier baptême de feu ci làmb. Nga ñëw sa première journée feese nii ba stade bi yëpp, Père Sala Bigué, da ngay gis du poste gisatoo ko fii, lépp moo fees. Loolu moo ma ci gën a marqué, parce que lii day encouragé promoteur lu mel ni bu koy gis rek day sawar pour tëgg, Père Sala Bigué. Parce que itam bu ñëwee gisul lu mel nii, day doon tëggum dan ak simeñ neex benn naqari.
Day ragal, mën na ragal sax reculer.
Day mën a ragal reculer. Lu bëri promoteur yu bëri bëri ngir reculer, looloo leen reculer loo, Père Sala Bigué. Kon lu mel nii day encouragé li nga xamante ni mooy promoteur boo xamante ni mu bees. Loolu moo ma ci gën a marqué, Père
Mais Mamadi, loolu est-ce que dayoo ñaari bëri mu tëgg la, wala nit ñi ñoo lam namoon làmb, wala nit ñi Papa Sow Siteu li mu waroon a am te amul? Mu mel ni dafa mel ni daal bis bii dafa am bis bu mu lebal, wala Ama Baldé Modou Lo li mu amul. Tout ça, yooyu yëpp ay question la yoo xam ne dañ naan nit ñi dañoo nàmm la nam làmb, wala combat bi dafa nekk déclic diggante Ama Baldé ak Modou Lo, wala lan moo xew, wala Pikine Parcelles moo mel noonu. Donc question yi dafa bëri. Mais loolu ndax et puis man jàpp naa ne man li ma jàpp sama xalaatu bopp, dayoo ñaari mbër yi la, parce que dañ leen a jàpp ay mbër yu ndaw te duñu ay mbër yu ndaw, ay mbër yu mag lañ. Man daan sama xalaat loolu la, xaw ma nag yéen.
Am na solo, Père Sala. Damay waroo ak yow tuuti. Mbër yi, ñaari mbër yi, bien vrai que ne ay champion lañu, parce que kii ku def 14 combats am ci, ku def 15 combats, 11 victoire, benn défaite muy Sox, mu 4 défaites muy Sox. Franc def 10 combats, 10 victoires. Du ma jàpp ne seen dayo moo toll noonu, bien vrai que ne ay champion la ñu, Père Sala Bigué. Mais da ngay gis ne li ñu leen ci bootal ak derby Parcelle ak ki nga xamante ne mooy Pikine dafa dellu si waat foofu. Xam nga Parcelle bu taxawee ne 100 %, ah, def 100 %, nga gis Modou Lo, ah, Papa Sow, Gora Sock, Garga 2, ñeneen ñeeg ñeneen ñëpp, Balla Diouf, ñëpp topp si ginnaaw. Pikine ñëw def 200 %. Ah, Eumeu Sène ñëw, Boy Niang ñëw, Ama Baldé ñëw, te retrouvaille boobu dafa jafe woon, Père Sala, pour ñu gis ko. Gëj nañoo gis Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène daje ci benn open press. Ñoom ñëpp daje nañ ci open press ki nga xamante ni mooy Sox, daje nañu ci li nga xamante ni mooy biir stade bi, ñëw dooleel li nga xamante ni mooy Sox. Loolu lépp daf koy ëmb.
Li mu ëmb dafa bëri.
Li mu ëmb dafa bëri. Et puis beneen bi ma ci def jàngat, li tax stade bi gën a fees, dañu boole ay xale yoo xamante ni ñeneen ay xale mbooloo lañu. Mën naa ne boo génne woon sax grand combat bi diggante Franc ak Sokh, Père Sala Bigué, nga indi li nga xamante ne mooy combat yi nga xamante Bébé Ismi ak ki nga ak ki nga xamante ne mooy Baba Jaxal.
ak Malheureusement malheureusement Combat boo xam ni dafa jekkoon ci neex.
Waaw. Laa ilaaha illallaah.
Spécial bi.
Waaw.
Mais malheureusement.
Malheureusement. Bébé Bismi ak Baba Jaxal, loolu combat la woon boo xamante ni ñoom ñaar yëpp dañu mobiliser. Nga ne déedéet waay, nga indi Anaconda ak ki nga xamante ne mooy Réparé numéro 2, ah, ak yeneen xale yoo xamante ni indi nañu leen yu baree baree bare. Yooyu rek day renforcer li nga xamante ne mooy li nga xamante ne mooy stade bi, parce que am na yeneen xale yoo xamante ne bëri nañu mbooloo. Caatu Piyool kenn ëpp ko mbooloo, Père Sala Bigué, ak ki nga xamante ne mooy Ibou Afia bu écrit Colobane, kii kenn ëpp ko mbooloo. Xale yi ñu toftal ci ginnaaw yëpp ay boroomi mbooloo la ñu, Père Sala. Looloo tax ma ne combat bi am na dayo, ñaari mbër yi ay champion lañu, waaye yooyu itam daf ci am solo, moo ko renforcer, lañu ca bootal dafa am solo.
Ci foofu caat aussi dama ko ci laaj avant ñuy dem ci combat bi. Parce que li ñaan ki li mu saf moom ki ko macce ko xam. Xam nga yéen dañ leen di jàppe mbër yu ndaw, te ma gis ni yéen ni ngeen di remplir stade, li ngeen di duyee stade bi, Ak seeni fans club ak seen engouement bi ngeen di indi ci làmb. Yéen ñu jàpp leen maanaam ay mbër yu ndaw. Pourquoi? Lan moo tax toujours ñu leen di jàppe ay mbër yu ndaw? Wala maanaam di ngeen tuuti ci ay at moo tax? Wala maanaam bëre bi ngeen di bëre mooy bëre mbër mu ndaw? Wala lan moo tax daal ñu jàpp leen ay mbër yu ndaw te da ngeen di def loo xam ne mbër yu mag yi duñ ko def? Da ngeen di feesal stade bi te mbër yu mag yi duñ ko feesal.
Si waaw, loolu moo am na moom. Ñun mbër yi moom dañuy feesal stade suñu genre gi, xam nga. Dañuy bëree bëre bu neex. Et puis bu ñëwee stade nga xam ni ay mbër la. Xam nga. Mais gars yi tamit ñoo war a yemale, xam nga. Comme tey Sokh mbër la, Franc mbër la. Ñun ñëpp ay mbër la, ay naataangoo la. Xam nga. Mais ñoom tamit am na ñoo xam ne ñeneen ñoo xam ne ñoo ñu féete kaw, muy ay Sa Thiès, xam nga. Ay Reug Reug, ay Boy Niang ñëw, ay Modou Lo ñëw. Mais làmb ji woon démb dafa téye rythme Modou Lo Ama Baldé.
Waaw kay.
Rythme boobu la téye quoi. Moo tax làmb ji mel noonu. Xam nga Ama Baldé tey boo laalee Pikine mooy Ama Baldé, waaw.
Mooy xol bi.
Léegi moom Modou Lo ñu war a bëre, làmb ji yàqu. Léegi Modou Lo ànd ak Franc, Ama Baldé ànd ak Sokh. Loolu moo tax làmb ji woon
Eumeu Sène war a ñëw, Boy Niang war a ñëw. Nga gis fële tamit Papa Sow ñëw ak ñi ñu àndal ak ñoom góor a sok xale yi. Mu mel ni daal démb, et puis démb loolu sax xam naa dañuy bàyyi xool, nañ dem stade.
Seetaan ko ñëwaat.
Parce que li ñu war a wax yëpp, buñ ko waxee ci commencement bi du neex.
Du neex.
Léegi Alaaj Njaga, ñu ngi lay ziar bu baax a baax Seck, sama xarit, sama jëwriñ. Dañ dem ba arène nationale, ñu seetaan nag ambiance ak combat yi te dellu si waat ci plateau bi.
Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi bàyyi xel ITV, rawatina émission bu mag boobu di arène sénégalaise. Ñu ngi fii ci buntu arène nationale, gis ngeen ko ful bi ci suñu ginnaaw. Sidi Niang moom laa àndal ci cadrage bi. Tey la dimanche 19 juin atum 2022, wala boog ma ne leen tey la 19 fan ci weeru diggu tabaski atum 1443 ci limu wolof. Sidi Niang, fii bu ñu fi ñëwee gis nga ko stade bi, xale yi ñu fi boole ñoo toll noonu, Franc ak Sokh ñooy bëre grand combat bi. Ñoom ñaar ñëpp le 10 mois de juin la ñu mujjee bëre. Sokh mu ngi mujjee bëre le 6 juin 2021, Franc le 19 juin 2021. Le 19 juin lay bërewaat moom Franc. Ñoom ñaar ñëpp mois de juin seen mois la, ndax ci victoire la ñu jógee. Muy combat boo xamante ne combat bu am doy, bu doy waar la, bu am solo. Mais am na fi yeneen combat, am na fi Baba Jaxal dina fi daje ak ki nga xamante ne mooy Bébé Bismi, Anaconda dina fi daje ak ki nga xamante ne mooy Réparé, ak yeneen yoo xamante ne am na fi, Caatu Piyol ak ki nga xamante ne mooy Ibu Afia bu Ikri Ndakaaru. Yooyu yëpp dinañu fi daje Sidi, muy loo xamante ne lu am solo la. Arène nationale xumb na fi mu toll, nit ñaa ngi commencé dugg ak Jàmbaar Production. Tey tout est possible, dara du yomb. Sidi Niang ak Sidi Niang dañu dugg ci biir wan leen li ngeen am, wala ñu wan leen li nga xamante ne mooy quelques supporters yi nga xamante ne jëlee nañu ko fi. Mais arène nationale neex na tey, Sidi Niang moo ko assuré comme ni ma ko assuré woon ci Thiès, ah Peace and Love Sidi.
Tous Sokh rek. Billaay ragal dëggu fi.
Waaw, waa Parcelles nee ci ñoom ngeen di roy de.
Ñoom ñooy roy si ñun, contraire la, ñoom ñooy roy si ñun. Billahi.
Nu ngeen indee?
Ñoo ko génne. Waaw, ñoo ko génne.
Non, yàgg na 100% Pikine dafa yàgg fii. Billahi dafa yàgg.
Waaw. Sokh rek. Waaye yow jaaykat nga, nu mu demee nii meer?
Xanaa ñëw di daan suñu doole rek.
Looy jaay?
Jënd ticket, crème laay jaay, jënd ticket ba pare ñu ne duñ dugg. Du yoon, c'est
Mais yaa ngi gis sa bopp ci ful bi nii.
Ah mais dañuy daan suñu doole, xam nga rek, góorgóorlu. Waaw.
Kon jàppale leen jaaykat yi, Sidi Niang. Nañ jàppale jaaykat yi, ah. Nañ jàppale jaaykat yi. Mbaabo.
Barke Sëñ Tuuba Mbàkke. Gars yi dama war a, waaw, xam nga rek mooy loolu.
Acca Sidi, ñu dem ci ful bi. Salaamaaleykum.
Jaaw gaynde.
Gaynde gi.
Waa ñu sant bu baax.
Mais naka mu?
Waa naas kay.
Tey loo ñëwee?
Waaw, dañ ñëw pour assister lamb ji rek. Waaw.
Waaye sa waay naka def?
Waaw, ziar.
Waaw, looy yàngu nii di jéem a ubbi ay dënn?
Waaw, mais ñoo teew si sama doomu ndey rek.
Mooy kan?
Waaw, mooy Franc rek, di ko ñaanal sunu borom defal ko ndam rek.
Dégg naa la.
Waaw, maa lay ziar bu wér.
Waaw. Li ngeen yor lu mu doon?
Lii nii tamala. Tamala sunu mag la ñëw teewal si quoi.
Wuy ma lii nii barke Alxuraanu Karim, kii moo ko moom.
Dégg.
Jox ma kii moo jox ma duma ko. Na jël kii ay champion bi na ko jël.
Koo kana?
Andu Ndiaye na ko jël. Kii Andu Ndiaye champion na ko jël.
Yéen ku ngeen ñëwal tey, ku ngeen supporté tey yéen?
Sokh.
Sokh ngeen supporté. Sokh. Yéen waa Pikine ngeen?
Non, waa Dalifort, waa Dalifort.
Ah bon.
Waa Dalifort lañu.
Lu tax Sokh?
Non, amuñu mbër fii, ñoo ñëw pour ça rek en tant que sportif quoi.
Gars yi nañ ma jël.
Dégg naa la, yow kan?
Ama seen junior Dalifort nañ ma jël.
Dalifort.
Ah bon.
Waaw. Gars yi jël ba bëre ak ñoom.
Waa gars yi dinañu jël.
Ama gars yi bëri.
Dinañu la jël. Sidi, gis nga ko ni mu demee noonu. Amateurs yi ak supporters yi, gis nga ko ndeysaan.
Indi nañu seen ñi nga xamante ne ñoom la ñuy àndal, kenn ku ne ak ki nga xamante ne moo la ñor. Mais Franc ak Sokh du yomb tey fii ci arène nationale, muy loo xamante ne lu am solo la. Sidi Ñaa non tey xamu na aja Sidi naka la ci loo ne.
Sant Yàlla bu baax.
Mais yéen a seere parking nu li nga xamante ne mooy scooter yi bari na, macha Allah, yéen a ngi koy seere, Yàlla ngi leen ci jàppale, liggéey bi ngeen di def rafet na.
Waaw, affaire bi moom xam nga rek dañoo suñu volonté la rek, du loo xamante ni dañuy kii rek, dañ ko def nii parce que dañu dem ba am ci connaissance quoi, nit ñi suñuy gaañ lañu quoi. Moo tax mais lii li ñuy def nii du dara, pour sàmmal leen seen alal la rek quoi, mais du leneen quoi.
Mais masu leen ci am ay jafe-jafe, ñaanaluñu leen ko?
Waaw, non, léeg-léeg nag nga am ci ay jafe-jafe quoi, parce que des fois da nga gis koo xamante ne doo ko jox ticket, mu ñëw ne la gaar naa fi moto di la jéem a nax, mais ñun borom moto Yàlla dafa def ñoom ñëpp xamee nañ leen.
Mais maa ngeek benn grand, gis nga ko, kii moom kii dafa indi pour li nga xamante ne scooter am gaare ko fii, macha Allah, waxtaan ak ay gars yi moom. Jàmbaar, maa ngi lay siyaar.
Ñu dolli ziar nga.
Mais naka ngeen di dunde ak ñi nga xamante ñoo seere affaire yi, xam nga seere leen seen alal, bu ngeen gaaree ñu jox leen ticket ngeen kii ay affaire?
Ñoom ay borom baax lañ, bu ñëwee fii ñoom ñoo ñuy dimbali, parce que bu dul woon ñoom booy ñëw fi mën nga bañ a indi moto, mën nga dox ak sa tànk wala nga dugg oto. Mais nag bu ñëwee fii ñoom dañ ñooñu koy garder. Wax dëgg Yàlla, man yàgg naa ñëw stade, mais bu ñu ko garder nice, chaque jour ma ñëwee damay fekkaat sama alal fi mu ko fekkoon, wax dëgg Yàlla.
Mais Tasanta doo leen am ay jafe-jafe ak ñoom quoi?
Non, man moom mosuma am jafe-jafe ak ñoom, wax dëgg Yàlla. Ay nit yu baax lañ ci ay jàmbaar lañ. Heure boo ñëwee moom sa alal fi nga ko tegoon nga koy fekkaat, waaw.
Maa ngi lay jaajëfal gaynde gi.
Jaay bëgg waaw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Ñoo ziar Mamadou.
Franc Sokh.
Doy na waar de.
Noo ko gisee tey?
Non, lu garaaw laa gis stade bi. Non seulement ñuy sant promoteur bi, parce que organisation bi gëj na am si làmb, parce que boo xoolee combat yi, Sokh lu mu dugg see magu Pikine yëpp laa gis ñu dar ko, parce que gëj naa gis si làmb lii.
Wax tey day làmb de.
Non, tey dafa làmb ba mu xam ne làmb na. Te gis naa ci benn société bu nekk si wetam na ko bu wax ak kenn. Làmb dafa doy waar.
Mais ci loo nekk, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant Sëñ Tuuba rek.
Tey yaa ngi ñëw taxaw ni koro say loxo ci ñi am Sokh ci nga bokk.
Waaw, ñu taxaw na, waaw, dañuy taxaw xaar ba heure bi jot.
Mais tey 200% Pikine bi ngeen doon wax, dama koo gis tey.
Waaw, man ñun Pikine lu ñuy wax dañ koy def.
Tey naka ngeen koy indee pour mu bëri ko ak Franc?
Waaw, dañuy indee mbëri rek, ëmb ko, encadré ko, conseil ko.
Pare ngeen pour lépp daal, ndam ngeen indi tey wala?
Waaw, ndam ñun ba heure bu Pikine heure buy bëri ndam lay indi.
Tey bis bi wane na ni Malick Niang ba mu amee Ama Baldé, ñu bëri dañ ne woon Ama Baldé du fa am dara. Yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax.
Bi keroog bi Ama Baldé ñëwee, bi arbitre ne pire, daa daw génn saako yi ndax foori ba booy ba indi. Yaa ngi may dégg? Keroog Ama Baldé bi mu koy daan, ñu bëri fooguñu woon da koy daan. Bis bi jox na ma bis ba nga xamante ni Sa Thiès ba muy bëreeg Boy Niang fii, ñu bëri favori ba Sa Thiès lañ ko joxoon. Waaye keroog Sa Thiès booy bi àgg na ko foo xam ne ñëpp fooguñu ko woon. Tey bis boobu moo nekk nii tey.
Kon bu ma la déggee mooy Franc na def attention ci Sokh tey.
Merci.
Mu ngi saraxe ay ndox. Ndeysaan, gis nga ko, mu ngi yor mbuusu ndoxam. Caatu piol la. Ndeysaan, mu ngi noonu di ndaanaan ci làmb. Ndeysaan, mu ngi noonu ak ñi mu àndal, moom caatu piol. Waa mais mbër yeyal gaa yi bokk dañuy nelaw de.
Non, dañuy yeew fekk fu ñu nekkee moo xaw a sori.
Maa ngi lay ziar.
Ñoo ziar Mamadou.
Franc Sokh.
Doy na waar de.
Noo ko gisee tey?
Non, lu garaaw laa gis stade bi.
Incha Allah rabi.
La nga daan indi ngay indi.
Si kàttanum Yàlla dal tee ba am lu ma bëgg exploiter mu jeex, incha Allah rabbi.
Maa ngi ak Assane Waalo. Assane Waalo, premier combat bi ci digg géew bi dafa mel ni Tapha Leer numéro 2 la ak Thiès bu deuxième combat diggante kan Daabu Ndaw. Deuxième combat Daabu Ndaw ak Ardo Senior. Ardo Senior, ndeysaan, Ardo Senior la ak Daabu Ndaw. Jërëjëf Assane Waalo. Daabu Ndaw la ak ki nga xamante ne mooy Ardo Senior. Ardo Senior, Daabu Ndaw. Sidi Ñaa wër na ko ndombo. Waaw waaw, Daabu Ndaw wër na ko ndombo, da koy bay, da koy bay. Sidi, doo ci génn, dalay daan, dalay daan, doo ci génn. Penalty la, doo ci génn. Daan na ko, Daabu Ndaw daan na ko. Daabu Ndaw daan na Ardo Senior, mënoo cee génn, penalty la. Sidi Ñaa, Daabu Ndaw daan na Ardo Senior. Mais champion Anaconda, ziar.
Delloo ziar.
Ci loo nekk?
Alhamdulilah.
Lépp jàmm?
Sant Yàlla.
Tey naka nga ñëwee?
Waaw, ñëw comme ni ma daan ñëwee rek. Waaw, ñu yab ma tamit, xam nga. Wax ma tamit ma dal ko waa tey.
Adversaire bi nga am muy xam nga ko bu baax?
Waaw, Réparé champion la, jàmbaar la. Waaw, ñun suñu bopp moo ñu concerné ko waaw. Waaw.
Ba ci kanam.
Incha Allah.
Yëkkati na mbooloom. Waaw waaw, mu ngi dem, mu ngi dem, mu ngi dem. Mais ziar champion. Mais ci loo ne Ibo?
Ca la ma newoon rek.
Noo ñëwee tey?
Na ma daan ñëwee rek. Mais yokku ñaa ci leneen.
Leneen li nga ci yokk mooy lan?
Après ci kanam di ngeen ci gis.
Da nga koy écho.
Lu ma saf laa koy def.
Dama ne lamb ji nag da mujj na nekk lamb ju mag.
Waaw, ah, bu mag la père sax. Ah père, loolu ngay wax nag yow itam.
Li ci biti nii xalaat naa duñu xaj sax ci biir ah. Je t'assure ah, je t'assure.
Ah bon?
Mais
père, tey nii nga ñëwee?
Non, tey laa père rek.
Kër Soleil bu ma màggee yàlla naa toll nii.
Nee naa la du ma ne benn xale bu ma topp waaye ku jooy dëpp. Te gis nga ba ci tàngaay bi dañu été ñun, gis nga dañu été.
Poñe nga réew mi de.
Du ma présidence laa bëgg a poñe.
As Mais as problème bi lan la?
Maaleykum salaam.
Yàgg ngeen ci buntu bi de, yaay ménagère Franc.
Waaw, xam nga Franc da di mbër mu mag. Waa Joal kenn desul, bés bi di bés bu rëy. Waaw, loolu la rek, ñu xaw a ëpp tuuti surnombre rek. Waaw, loolu lañ doon négocier ak policiers yi rek ak waa CNG bi.
Ba léegi Garga 2 ngi noonu di waxtaan ak ñi nga xamante ne mooy force de l'ordre bi, muy sécurité bi. Moom Garga numéro 2 di àndandoo ci ki nga xamante ne mooy Franc. Gis nga ko, waa kii yëpp a ngi ci buntu bi. Ñoom ñëpp ñu ngi nii. Gis nga ko, entraîneur bi moo ngi noonu. Ñoom ñëpp ñu ngi noonu ba léegi ñu ngi ci négociation yi. Ndeysaan ak Tapha Tine bu ndaw, Caatu Sansala. Ndeysaan, troisième combat de la soirée. Père, Caatu Sansala moo.
Caatu Tapha Tine bu.
Waaw.
Ak Caatu Sansala.
Waaw.
Caatu Tapha Tine bu dee rek lañ bind ah.
Waaw, Tapha Tine bu dee ak Caatu Sansala.
Waaw. Caatu Tapha, ñaari caat.
Non, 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 Tapha Tine, Tapha Tine rek la.
Non, Tapha Tine la.
Waaw, Tapha Tine.
Tapha Tine bu.
Tapha Tine bu dee rek la ñu def de. Non, Nañu ne Tapha Tine senior rek, père.
def Caatu Sansala. Waaw, jeex na. 10 song la. Boo réussir juróom mën ngaa perdre juróom. Mi ngi noonu.
Waaw waaw.
Mais na ko bës, na ko bës, na ko bës. Ah ah, c'est On attend l'arbitre.
Ñu xaar arbitre bi. Ñu xaar arbitre.
Mais dafa mel ni seddoo nañu jël bi.
Ñu ngi gisee ci seen biir de.
Ah, arbitre yaa ngi gisee. Yëkkati na ko.
Waaw, jox nañu ko avertissement ba noppi yëkkati loxoom.
Yëkkati loxoom.
Sansala daan na ko.
Bi mu koy bàyyi du ko dóor moo tax. Te loolu bokk ci.
Mosu gis lu mel noonu. Caatu Sansala daan na Tapha Tine bu ndaw.
Wallaay wallaay loolu.
Bay ko, bay ko, bay ko. Ay lambu, ay lambu, cey lambu.
Sidi Ñaa tey Babacar mbër la indi George la tey. Mais Sidi cumikaayu Sokh bi xumb na de. Sidi, cumikaayu Sokh bi xumb na de. Ciy làmb. Sokh a ngi noonu nekk ci ay débat débam, ànd ak waa Pikine, waa ginnaaw raay 200% bi topp ko. Loolu foo ko teg?
Li ci kanam rawuli bët.
Salaamaaleykum Mame Balla.
Siyaar nañ la jàmbaar ji.
Mais nak mu ci loo nekk?
Waaw, sant alhamdulilah.
Mais li nga seete ko lu mu doon?
Lii luñ ma jox la rek, damaa jox ne ma diw la ma diw. Waaw.
Adversaire bi da laaj naa ko, nee na Mame Balla du ci Thiès te bala koo xam ñu dugg ci digg géew bi.
Làmb ji du yàgg incha allah.
Maa lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Baba Jaxal, tey noo ñëwee?
Ndam. Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Adversaire bi nga am muy Bébé Bismi, xam nga ko bu baax?
Xam naa ko, xamu làmb. Waaw.
Ndaanaan ku lu fàttali la de.
Ndaanaan ndaanaan kay daan.
Waa mbër yi nii la ñu lekkee ndekete. Mbër yi nii la ñu lekkee ah. Laa ilaaha illallaah. Waa mais ñax lii lu mu doon?
Waaw, lii de wën nag.
Xam yéen da ngeen a añul wala nu mu demee?
Non, wën nag mooy kontaan ñu xam wën nag xol bi daa rafet. Waaw, te ñu ànd nag courage, ànd nag xam gëm-gëm.
Kan nga indi, Baba Jaxal?
Waaw, Baba Jaxal laa indi. Waaw, Baba Jaxal laa indi.
Mais adversaire bu dansé ngeen am muy Bébé Bismi.
Waaw, danger moom moo danger moom. Te combat bi danger la ci moom.
Di jox sarax ñoom Mbayang Lum moom Sokh jox na leen ko bay dem cey lamb. Ay Sokh a ngi noonu. Waaw, alaaji Ngañ a ngi noonu di dugg si taxaw ak ser père Sala. Mais salaamaaleykum alaaji Ngañ.
Waaw, maaleykum salaam Mamadi.
Mais père, gëj nga ci làmb de, lu xew?
Waaw, gëj naa ci làmb. Li tax ma gëj ci làmb mooy qualité làmb yi daf fi gëj. Waaw, man foofu laa tollu de. Comme amatu leen làmb yu baax, qualité làmb yi daf fi gëj. Waaw.
Parce que Sokh ak Franc qualité la, père.
Waaw, derby la, combat derby la bu am solo, moo tax tey di nga gis ku ne. Parce que li lay won ne làmb la ñu bëgg di seetaan mooy qualité yenn làmb yi. Waaw, mais am na làmb yoo xam ne ñun mbappat lañ ko daan seetaani. Am na yoo xam ne mbappat lañ ko daan kar avant ñu koy xool arène. Lii làmbi arène la.
Guy bu maxu naaw ñang baalo naaw ñang baalo moo ngem bu ñuul bi, père Sala.
Ñang baalo moo ngem ba nge door na ko.
Door na ko mu daanu.
Oh, ñang baalo door na ko mu daanu.
Waaye ñang baalo lu mu def ni?
Kadapi way kadapi.
La ilaha illallah, père Sala.
Non, ñang baalo door na ko, combat bi jeex na bu yàggul ko na doori waay.
Kawo na.
Non, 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 ñang baalo dafa soxor.
Ah mais ñang baalo mi ah. La ilaha illallah, lu xew?
Mais ñang baalo kenn joxagu ko jël na xaar.
Arbitre baa ngi koy woo.
Xaar na xaar bu yéen. Waaye ñang baalo lu ko dal?
Ñang baalo mi lii mbaa jàmm la.
Mais blessé na ko ah.
Arbitre baa ngi koy woo, nañu xaar.
Ah oui, na tey.
Ndeysaan, arbitre baa ngi koy woo, nañu xaar, mais gaañ na ko. Arbitre baa ngi koy woo, père Sala.
Xam nga ñang baalo poulain wu Franc la. Poulain wu Franc la moo tax nga gisoo Franc sax dugg na ci géew bi. Guy gi maxoo, guy gi maxoo, guy gi maxoo.
Na avertissement.
Non, guy maxoo, guy maxoo.
Guy maxu. Arbitre bi soufflé waat na, père Sala.
Ah oui, soufflé waat na.
Waaw waaw. Ñang baalo, guy maxu.
Koraat na ko de, koraat na ko de.
Day door, da koy Da koy door.
ñang baalo kor na ko.
Mais guy maxu na bëre ji, père Sala.
Waaw, moom mi ngi ba mais mi ngi mais ñang baalo.
Il faut li muy def wóor.
Ñang baalo xeex bi la gën a privilégié. Eh ña guy maxoo, guy maxoo ngi bëre de.
Koy tafu de.
Guy maxoo ngi bëre de.
Koy dajale de.
Mi ngi koy jéem a buddi de.
Mu koy dajale de.
Dajale na ko. Da ñang baalo daan na ko. Ñang baalo daan na ko.
Baalo daan na ko. Ñang baalo daan na ko.
Bi moom leer na.
Leer na nañ.
Leer na nañ moom.
Amatul luñ ciy wax, père Sala.
Le séeréer bi noonu du ko niit ba mu gis ko mu di ko teel.
Non, père Sala dina ma rey waaye wuyu lii. Ñang baalo daan na guy maxu jël ba amul benn werante. Ndeysaan. Saay saay la.
Toogal ma ni ma ko xool fii.
Dëgg bi mu nekkoon sax daa jege nag, père Sala. Pour woon a nekk ginnaaw Saalum ba.
Dëggub doole daal. Fii la nekkoon ci booru penk bi rek, soriwul. Tëngéej.
Maa du ñuy fay konte ba dëkk ba tas.
Dañu doore ba toore fay ñëw tas dëkk ba.
Kenn mësul gis lu mel noonu.
Alors gis nga.
Waaw, fetal na ko. Waaw, topp na ko. Ndeysaan, Ibo fetal na ko, gënaat na Ibo.
Waaw, Mame Balla. Mame Balla remise lay xeexe. Daw na téye ko.
Daw na jàppante.
Ñorul.
Baaxul, baaxul. Mbaa dañ ci génn. La ilaha illallah, bay na ko, waaw. Ibo.
Ma yaa moo daan boppam.
Ah, moo daan boppam.
Moo daan boppam.
Muy tante ñorul.
Caxabal ba ñorul. Rogante bi ñorul.
Daan na ko.
Ibo daan na boppam.
Mame Balla Junior daan na Ibo. Ndeysaan, entraîneur bi toog na muy Picca. Arbitre bi soufflé na, Père Sala, Caatu Piyel ak ki nga xamante ne mooy Ibou Afia. Arbitre bi soufflé na, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Dëgg la, Mamadou Diouf, Caatu Piyol ak Ibou Afia. Caatu Piyol moo nu woon ginnaaw, Ibou Afia moo nu woon kanam. Ndeysaan, ñi ngi aj seen garde ci kaw. Ah, Caatu Ibou Afia mel na ni kuy bëgg a dem, mais demul. Ah, Caatu Piyol. Eh, Caatu Piyol.
Door na ko, takk na ko. Ibou Afia, Caatu Piyol. Ibou Afia takk na ko, da koy daan, du ko daan. Roof na ko, forum la, ñu ngi bëre. La ilaha illallah, Père Sala, ñaari xale yi mën nañoo bëre de.
Laxas ba laqar ci ko no. Ah, laa ilaha illallah.
Ko la ilaha illallah. Ibou Afia tas na réew mi.
Même site bi amoon sax.
Même site.
Mais xale yi ku leen yebal?
Quel site, Père Sala?
Mais ku yebal xale yi?
Kenn mësu koo gis.
Mais quel site bi am?
Ay Ibou Afia.
Eh, jël bi rëy na.
Jël bi rëy na.
Nit ña jóg nañu, laa ba ja tas na.
La ilaha illallah. Xale Medina bi daan na Père Sala. Ibou Afia daan na Caatu Piyol. Daf ko sukkar bi, tegal ko sees, daan ko jël bu rëy.
Yves, nuyu naa la.
Fay naa la, fay naa la, Sala Bigué, sama xarit, fay naa la.
Kii nag ku xam Yves moom mooy directeur général bu Dakar Actu, di sunu frère. Mais tey ma li may njëkk a lax mooy lamb ji feese nii gëj na am ci lamb yi.
Waaw Sala, déjà dañuy nuyu téléspectateurs yi, nuyu amateurs yi. Lamb ji comme ni nga ko gisee nii moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Jàmbaar Production dafa ne ñu nekk ay jeunes yoo xam ni dañu jël dugg ci làmb ji, indiwaale ci ay innovation. Innovation yi nag dañu jël détecté ay mbër yi nga xam ne ñu ngi ci làmb ji, nekk espoir, nekk ay am ginnaaw, toll ci ñu wone leen, toll ci ñu propulsé leen. Ñooñu ñu la jël boole leen ñu bëre. Moom moo tax tey làmb ji gis nga ni nga ko gisee nii, làmb gëj na mel nii dëgg ci Siteu Papa Sow.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Lamb ju mel nii fees ni gëj na am.
Xam nga bu fekkee da nga boole ñaari champion te ñu nekk ay xale, nii la war a mel. Li ma leen di conseiller rek mooy ñu def ko ci fulla ak fayda.
Lamb sport national la. Amateur yi namoon ko lool. Promoteur bi boole ñaari xale yoo xam ne am nañ ginnaaw. Ñu sant suñu borom dong. Rafetlu teewaay Mbaye Mbeng, ancien international de football, koo xam ne vraiment amul deful équipe nationale. Loolu dafay wane famille sportive dafa yaatu, amul frontière. Bu teewee ni feggoog man représenté la marraine, dama ci kontaan trop. Loolu mooy àddina, loolu mooy Sénégal. Lii am nii yàlla na yàgg di am ci jàmm ak salaam.
Mais namm naa la, mais Makan, tey jàngat bi lamb ji tey ni mu feesee, amateur mi jàngat bi lan la?
Bon, dañ leen di féliciter tout d'abord. Jàmbaar Production mooy comme li may wax léegi rek, ay jàmbaar lañ. Lii moom wane nañ ko, wax dëgg Yàlla. Ñu leen di gën di encourager, di leen ñaanal tamit, parce que ku tëgg combat bu toll nii ba pare gisoo fi ay drapeau sponsor, dafa ñaaw. Na sponsor yi ñëw, nañu ñëw bu baax a baax a baax.
Waa Jàmbaar Production bu ñëwee ànd ak suñu frère muy Mor, ñu yàgg a ànd, ñu dénk ko yëf yi mu tel mu mel nii, saa suñu xol day sedd, dañuy am mbégte, am fierté ci Mor bi ko jiite, ndax làmb xale la. Te man lii laa mas a gëm ci làmb, gëm ne espoir yi mën nañoo feesal national.
Mel ni Jeex Jàmm ko gën a bëgg combat bi, Père Sala.
Waaw, parce que Jeex Jàmm moo wane ni moom ñëw na pour bëre. Aliou nag xam naa ni comme Jeex Jàmm da ko xaw a ëpp laf tuuti, xam naa loolu lay sóoraale, jàppante bi lay bañ, mais yàgg-yàgg dinañ daje de.
Dinañu daje, Père Sala Bigué. Diggante Aliou Fat Fat ak Jeex Jàmm, ñu ngi léewtoo ñoom ñaar. Daw na jël ko, jëlante nañu, daje nañu, Père Sala Bigué.
Aliou li la doon bañ.
Waaw, bañ na de. Wala boog rouge blanc. Ñu ngi jàppante ñoom ñaar, dara amagul.
Songole na ko, kal na ko, daan na ko, waaw waaw. Jeex Jam daan na ko.
Na gis nga.
Ndeysaan, Bébé Bismi, Baba Jaxal, arbitre bi soufflé na.
Na tey rek, na tey.
Waaw.
Parce que Baba Jaxal.
Waaw.
Li muy def stratégie la.
Waaw, stratégie la, xale bu mën a bëre la.
Waaw.
Ndeysaan, da ko bëgg a jàpp. Xale bi la bëgg, jàppante nañu. Bébé Bismi, Baba Jaxal. Bébé Bismi mu ngi dóor. Baba Jaxal. Bébé Bismi a ngi dóor.
Mbaa du kaw.
Daf ko bëgg a humilier, waaye na def ndànk de. Bébé Bismi dafa ndànk ci xale bi de. Koy won da koo bëgg a wan ne duma sa morom, waaye xale bi nanguwul de.
Ah, xale bi saay saay la de.
Ay saay la, Père Sala.
Bébé Bismi am na avertissement.
Am na benn avertissement, dafa génn saako yi.
Waaw, danoo xeex ba dugg ba génn saako yi.
Ndeysaan, dañu xeex ba génn saako yi.
Bébé Bismi na tey.
Na tey ci xale bi.
Ah, baax na.
Daf ko bëgg a humilier. Te humilier baaxul, Père Sala Bigué.
Waaw, kenn du toroxal nit.
Taf na ko ci wetu saako yi. Mu ngi ko topp Baba Jaxal. Bébé Bismi moom ngeen jàkkaar lool, Baba Jaxal moo leen wan ginnaaw. Xale sam-sam beeg xale Cambérène bi, lu xew?
Da ko mbëkk.
Waaw waaw. Waaw, nee na mbëkk la.
Dafa mel ni Baba Jaxal moo mbëkk Bébé Bismi.
Waaw, bu dee mbëkk la dañu koy disqualifier, Père Sala Bigué. Bu fekkee am na.
Ah.
Am na, dañu koy disqualifier.
Mais na ko avec toi bu mu yàq combat am waay.
Waaw waaw.
Disqualifié.
Waaw waaw. Waaw, dañu koy disqualifier.
Ah oui.
Oh, arbitre bi. Waaw, jox na Bébé Bismi.
Bébé Bismi kontaanul, da ko bëggoon a duma daan.
Kontaanul, mais moo réclamé mbëkk bi.
Waaw, moo ko réclamé.
Moo réclamé mbëkk Bu bëggoon loolu day nëbb mbëkk bi parce que arbitre bi gisu ko woon.
bi. Arbitre le du terrain. Kaay, kaay na ñëw. Kaay, kaay, Bébé, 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 kaay, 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 kaay. Eh, Bébé, oh, oh. Waaw. Waaw, lii nag mooy lan? Vraiment lii ñaaw na waay. Waaw, lii mooy lan, lii mooy lan?
Sala, lii rafetul.
Waaw, saisi lii.
Waaw, lii rafetul, Père Sala.
Xale yi xawma lu leen dal quoi.
Waay, nañu xoolaat waay.
Xale yi xawma dañoo namp meewu mala, xawma lu leen lii ñaaw na waay.
dal. Lii kenn xamul
Ay, lii salte na waay.
Jërëjëf. Fii ma toog, gars yi fa ngi toj. Yéen saal yi, xam naa yéen a ngi reetaan. Effectivement, xale yi dafa mel ni meewu mala lañ nàmp. Man mënuma comprendre. Mais saisi yi arène nationale, saisi yi xale yi di jël di damm di sànni, mais pour lan? Gis nga, am nañu jeunesse boo xam ne wallahi buñ ci jógul, ëllëgu Sénégal yërëm naa ko. Te ñoom ñii nañu xam ne ëllëg ñooy nekk mag yor réew mi. Li ñaan nag jeunesse immature mooy lii. Bu ñu kontaanee yàq, bu ñu meree yàq. Mais lii, Mamadi, vraiment balaa ñoo ñëw ci combat bi, lii dafa ñaaw.
Non, dafa ñaaw, dafa ñaaw trop, Père Sala. Mais Mame Diarra Seck mu ngi lay nuyu bu baax ak Babou Seck depuis Ngaye.
Waaw, maa leen di fay, maa leen di fay.
Mais lii dafa ñaaw, rafetul, Père Sala Bigué. Xam nga mooy xam nga maa ngi lay dégg sax nga naan xale yi ban meew la ñu nàmp. Effectivement, loolu question bu posé la bu ñu war a kii. Xam nga maa ngi ciy waxtaan ak Alaaji Ngagne un jour ci rajo bi, ci émission géew bi. Xam nga Père Sala, léegi macha Allah, maanaam.
Man waaru naa.
Mooy loolu.
Ay xale ñoo jur ay xale.
Dama dégg Alaaji Ngagne, yaak Alaaji Ngagne Ndiaye ngeen naa gone yi ñoo jur gone yi.
Waaw, ay xale ñooy am ay xale léegi.
Ay xale ñooy am xale yi. Da ngay gis nàmpalatuñu léegi, Père Sala bi. Ay biberon la ñuy jël di leen jox biberon. Xam nga ban meew ci, xam nga meew fas, bu dee meew fas da ngay weqi.
nga
Bu dee meew nag da ngay mbëkke.
Bu amee 20 ans mbëkkee.
Ah, bu dee meew la may bañ a tudd, waaw, yaa ko tudd, Père Sala, mën kaw.
Waaw.
Dee ko woowe mën kaw, mën kaw.
Lii moom yëfi golo rek.
Bu dee mën kaw moom da nga yàq rek.
Ah, mi ngi noonu.
Yàq rek doy na war ak jël xale au lieu que ñu boot ci ginnaaw danaa am nu mu def.
Boot ko ci kanam.
Danaa am nu mu def, mais léegi dañuy kàngulu, xaw ma kàngulu.
Mel ni lëggu rëcc. Yooyu baaxul waay.
Père Sala, xam nga yii rafetul parce que itam xam nga len li Père Sala toog ci bànqaas ba noppi di ko siyee la, parce que ki nga xamante ne moom ngay supporter ci lii lay dund, ci lii la ñu koy fay, ci lay dimbali ay waajuram, ci lay dimbali ay am di jàmm, ah, nga di ko yàqal.
te ba pare mën nañ ko Mën nañ ko ci sanctionné.
Non, dañu koy sanctionné, dañu koy sanctionné.
Xam nga mbër mi am na ñaari naqar, am na ñetti naqar.
Waaw.
Bon, jox nañu victoire adversaire am muy Bébé Bismi.
Waaw.
Bi ci des, mbëkk bi mu mbëkk.
Waaw.
Dinañ ko ci dagg ci xaalisam.
Dañu koy disqualifié.
Sanctionné.
Ba noppi, disqualifié nañu ko ba noppi, dañu koy
Ba pare lii ay supporter am def, dinañ ko ci sanctionné.
Waaw, ba noppi CNG dafa jël loo xamante ni léegi yow mbër mi say supporter bu ñu yàqoo sa reliquat dañu koy téye, ci la ñuy réparer li nga xamante ne mooy siège yi.
Waaw, lor nañ
Te loolu dara jaru ko fi. Kon xale yi nañu àndaat ak seen xel, nañu àndaat ak seen sago, xam ne kii nga xamante ne moom ngeen topp si mu yéen, lii mooy teraangam, bu leen ko ko yàqal, bu leen ko ko yàqal.
Kon yaakaar naa ni jeunesse su Sénégal war nañu am beneen taxawaay boo xamante ni budul bii la. Nañu xoolaat bu baax a baax li nga xamante ne moom la ñu def, na nga xoolaat bu baax a baax taxawaay bi.
Man daal waxi Alaaji Mbassa Sow, suñu baay, sama baay bi nga xam moo ma jàngal émission, moo ma jàngal làmb ci rajo Oxygène laay wax rek. Nee na soppe bu nite, noon bu nite moo ma gën a soppe bu dof. Soppe bu dof mooy lii. Xam nga soppe bu dof, bu weñ dee naaw sax bopp, saa mu def ni weñ bi dañ de day wuti yat. Ñëw xàcc weñ wa dem naaw mu toj sa bopp. Fekk dalaa sopp ba rey la. Lii mooy sopp nit ba rey ko. Xale yi il faut ñu dellu siwaat seen xel, ñu leen di conscientiser, ñu xam ni di leen sensibiliser seen xel yi mën a dellu si. Xam nga lii imba caat lii ñaaw na trop.
Nekkul geste bu rafet de. Su ñun mbëri comme làmb ni mu xawee dee nii. Pare nga bëgg def geste yu mel nii quoi. Booy moom booy jàmm gën moom muy booy jàmm gën booy Pikine moom ni leen dund ñoom.
Non, moom koy xoolal.
Mais ñoom la mais ñoom la mais comme
bu ñu tudd kenn parce que booy bi doon bëree.
Jàmm gën la dëkk.
Jàmm.
C'est que ñoom Non, mais bu ñu amaana sax mu am supporter boo xam ne beneen gox lay jóge.
ñëpp la dëkk. Caaroy Sam-Sam la dëkk.
Non, xam nga
ñëw def comme c'est supporter bu mbër dafa yaatu.
Xam nga tey booy ba da ko defoon Laurent, xam nga mag Laurent mooy noonu. Liss Ndiago xam nga da ko defoon ñu aj ko. Seen si ñoom la rek, même gang la rek.
Mais nañu bàyyi yii daal, en tout cas daal xale yii moom nañu xam ni lii moom dafa dul yaa làmb, day yàq làmb. Nañu bàyyi lii. Mbër mi ngay supporter soxlawul lii. Mbër mi ñëwal supporter ko, sangul ba set, xeeñ lu neex, ñëw dagg sa billet, ñëw toog supporter sa mbër. Bu daanee nga féliciter ko, jubilé. Buñ ko daanee nga encouragé ko, ànd ak sa mbër ñibbi. Mais jël ay chaise di ko damm te di ko sànni. Et puis sànni bi ngeen koy sànni mooy ñoom mën nañu gaañante seen biir.
Mën nañu gaañante.
Sànq gis nga booy bi gis nga gis nga tàkk-tàkk bi sànq.
ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf sax mën nañu leen a
Am na booy boo xam ni nee nañu ñàkk na ci bakkanam. Pétard bi kenn xamul fan la jógee.
Xel xamul fan la jógee.
Te ci seen biir la ñoom nee Voilà, kon làmb ji vraiment toll na foo xam ni te comme làmb dafa weex donc am na ñoo xam dañoo jóg uniquement pour yàq làmb.
boobu sax dinañu ñëw Père Sall. Pour yàq.
Toujours bu ñu bëggee sax siiw ci làmb la ñuy jaar. Wax wax bu dul naka su dul noonu.
Wallaahi wallaahi.
Kon nag ñooñu bu ñu leen may lu ñu leen di wax lu ñuy wax. Xale yi góorgóorlu leen, supporter leen seen mbër yi te bàyyi yàq bi ngeen yàq ak xeex bi ngeen xeex seen biir. Ak yenn xale yi nga xam ne aussi agression bi dañ ko ciy def. Ñun seeni papa lañ, dañoo am droit di leen wax. Ñoo leen jur, seen suñuy doom ngeen. Dañuy ñaan Yàlla ëllëg ñun ñu dem, yéen ngeen des fi. Moo tax lii ñu leen di wax dañu leen koy wax. Il faut ngeen changer mentalité yi. Nekk nit xam ni yëf yi seeni loxo lay mujj. Supporter, association de supporters, association de fans club, yooyu bu ñu ko def ci làmb, c'était pour làmb jëm kanam. Mais bu ñu demee ba fi nekk ni kenn bëggatu la gis, kenn bëggatu sax sa doom dem supporter ji mbër yu mel nii moo tax. Ñaaw na trop te kenn du ko rafetlu. Mais Mamadi, ñu ñëw nag ci combat yu ndaw yi. Am na combat boo xam ni Baba Jaxal ak kii, malheureusement combat boobu combat bu neex la. Baba Jaxal ak Bébé Bismi. Mais ni mu mujjee par décision d'arbitre. Parce que tamit mbëkk bokk ci. Wéq bokk ci. Matt bokk ci.
Yooyu yëpp dañu lay disqualifié.
Parce que ñi ngi naan lu tax ñu disqualifié, man sax maa ngi naan arbitre bi mënoon a sauver làmb ji. Mais nag règlement règlement la.
Waaw.
Règlement règlement la, règlement moom moo dal ci kawam. Te kenn mënu ci dara, mënoo ko changer parce que tey jii buñ ko muñaloon rek, ëllëg dañ koy buñ ko muñalul beneen mbër mu indi problème.
Amul sax wax.
Mamadi.
Waaw, loolu mais lu am solo la, Père Sala Bigué. Li ñu naan xalam demoon na bay neex, buum gi daal di dagg, mooy diggante Baba Jaxal ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Bismi, parce que bokk na ci combat yi nga xamante ni moom la nit ñi doon xaar, Père Sala Bigué, parce que Baba Jaxal bu déparé fi nga xamante ni mooy caaro yi Sam-Sam, da ngay gis mbooloo bi nga xamante topp nañu ko. Bébé Bismi bu déparé fële ca Cambérène, da ngay gis mbooloo bi nga xamante ne topp nañu ko. Et puis Bébé Bismi bëri ay combat yoo xamante ne combat yu bari bari na. Baba Jaxal moom itam di ndaanaan, di xale boo xamante ni mu ngi ñëw, mais na waxtaanaat ak ay supporters am. Mooy combat la bu nar na neex, Père Sala Bigué. Bu ñu bàyyi woon di nga gis combat boo xamante ni combat bu neex la, parce que ñu ngi doon xeex, ñu ngi doon bëri. Baba Jaxal mu ngi doon jéem a chercher pour jàpp ki nga xamante ne mooy Bébé Bismi, mais Bébé Bismi day dégagé wu toujours di arrière, di ko dugal li nga xamante ne mooy ëpp ay uppercut, parce que moo ko xaw a ëpp ba noppi sut ko li nga xamante ne mooy masse. Loolu boobu moo tax ba xaw na indil Baba Jaxal li nga xamante ne mooy ay jafe-jafe la, Père Sala Bigué.
Kurpeñ yee metti nag. Te xam nga kurpeñu mbër moom xaju ci kanam. Te Bébé Bismi da ko sut.
Kurpeñ yi comme jambum tiir, Père Sala Bigué.
Nga ne comme?
Njambum tiir. Ngi mel ni joolaa yooyu jambu tiir rek.
Waa di nii Albouri Ndaw suñu xarit depuis Kër Massar nee na xale yi meewu mala. Wax nga dëgg Albouri, xale yi meewu mala lañ nàmp.
Doy na waar, doy na waar trop.
Ba cat combat bi, yow en tant que lutteur, xale yi noo jàngate seen bëree?
Non, combat bu neex la. Booy xool Bébé Bismi daa xaw a tardé si làmb rek. Moo tax mu bëree booy yi. Mais booy yi yëpp, xam nga, moo leen jiit si làmb. Man mii sax moo ma jiit si làmb. Parce que su ma juumee bëri na ay 20 et quelques combats. Moom Bébé Bismi.
Waaw, ku bëri combat la de.
Mais ku bëri combat la. Mais tardement moo tax booy def, mais moom moo mën booy moom, franchement parlant.
Tardement bi moom mun naa ni teggante bi la nag. Xam nga nag mbër yu bari, même yow après dañ ñëw ci yéen, ah, parce que tamit yow c'est pas normal que ngay toog di gëj a bëre. Parce que xale nga, mën nga bëre, am nga mbooloo. Te vraiment boo bëree mu neex, boo tuusee mu neex, boo xeexee mu neex.
Dafa bari lu muy refusé, dafa bari avance yu muy
Moom dégg naa avance bi, dégg naa day delloo avance rek.
Waaw.
Dégg naa dafay ab lébu la, danaan jox leen may koppar.
Waaw.
Koppar yu bari lay laaj.
Am na fi ay yóbbante yu bari, mbër yaa ngi may yóbbante rek.
Waaw, mi ngi noonu. Yow kay bi ci kanam bu tudd nañ ñëw ci moom. Kon nag dañuy delluwaat arène nationale, ñu seetaan tuusu ñaari mbër yi ak combat yi, muy tuusu Sokh ak tuusu Franc ak combat bi. Bu ko defee nañu soog a dellu si waat ci plateau bi, soog a waxtaan ak sunu invité.
Kuro Ngoone keroog gér ña danoo jooy. Ñu ne dem ku ma toj na bopp buur. Sama maama defoon loolu.
Sama maama ko defoon.
Moo tëgal buur ba piilu Malikumba dama galañ ba sànni xën ni ko toppi naa Serigne Touba, dootuma tëgal benn buur.
Bay sama am li mu defoon rëy.
Ma def loolu.
Sama am li mu defoon rëy.
Maam ju ñu am rek ci toolu xare la deewee. Musuñu maam ju daw. Maama de bu sama yaram tàngee.
Mbaa du balum ginnaaw ko rey, Père Sall?
Laay le balu kanam. Ñun balu ginnaaw du ñu rey.
Bu dee balu kanam te ndam la.
Ndam la.
Bu dee balu ginnaaw defet la, Père Sall.
Géwél dafa yàgg am ndam ci réew mi.
Kon baax na.
Géwél nangul na buur xareem, war fa su buur xeex gañe xare bi jox ko ndam li.
Da ngeen a xam lu rafet nag yéen géwél yi, Père Sall.
Xam nga géwél boo déggee baatu
Nit li ma gën a neex ci yéen, nit day ñëw may leen 1000 francs, ngeen ne may na ma 100 000 francs. Yéen a gore.
Waaw, xaalis la. Xam nga suba Mamadi mayee 200, su ma ñëwee dem na Mamadi Diouf may na ma xaalis bari. Bu ko defee kenn du xam li ma may. Sutura sak ak ndam.
Tegal foofu sa baaram, Père Sall.
Ah, samp naa sama baaraam.
Loolu faaw ñu ñëw ci arène sénégalaise.
Mën ta ñàkk.
Ndeysaan, Franc ngi ci diggi géew bi, Sokh ngi ci diggi géew bi. Arbitre tuus yi génn nañu, arbitre central bi moo des ci diggi géew bi. Ndeysaan, tey ñu ngi dimanche 19 février atum 2022 fii ci arène nationale. Journée Jàmbaar Production moom la ñu leen di toppal. Franc def na 10 combats, 10 victoires. Sokh def na 14 combats, 10 victoires, 4 défaites. Ndeysaan, ñoom ñaar ñëpp, Franc mu ngi bëre woon le 19 juin 2021, Sokh mu ngi bëre woon le 6 juin 2021. Ñoom ñaar ñëpp mois de juin la ñu mujj bëre. Père Sala Bigué, arbitre bi soufflé na diggante Franc ak Sokh.
Mamadi Diouf, il est 21h08, dimanche 19 juin 2022, fii ci arène nationale, diggante Sokh ak Franc. Sokh mi ngi jóge fi nga xam moom mooy Pikine, Franc mi ngi jóge Parcelles. Waaye bul fàtte ni Malick mooy arbitre bi nag, moom mooy arbitre Malick Ngom, nga xam ni moo arbitre diggante Modou Lo ak Eumeu Sène, di xale bu yaru mën a arbitre lool. Sokh tànku càmmoñ, Franc tànku ndeyjoor. La rek ñu demee wet, ñoom ñaar ñi ngi xool di ci biir bët, Mamadi Diouf.
Pied gauche, pied droite, Père Sala Bigué. Arbitre bi soufflé na bi 9 waxtu jot ci guddi jotee ba teg 8 simili fii ci arène nationale. Journée Jàmbaar Production moom la ñu leen di toppal. Franc ngi noonu jiital tànku ndeyjoor, Sokh jiital tànku càmmoñ topp ko. Ndeysaan, tey le dimanche 19 juin atum 2022, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Franc mu ngi jiital tànku càmmoñ, Sokh laaw na ko, Franc tontu na ko. Ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. La ilaha illallah, Père Sala. Dóor mu waaj mën na ci am, ñu ngi xeex de.
Dama ne fetal jiyaar newoon naa la kuy jël si ku morom mun nga wàcc. Waaw, te Sokh day daw nañ daje.
Daw na jël ko.
Nañ daje.
Franc.
Lu mu fay fekk?
Ndeysaan.
Sokh.
Daw na, ñu ngi jàppante.
Sokh, Franc.
Luy xew?
Luy xew?
Ñu ngi jàppante, Franc ngi dóor Sokh.
Franc téye na.
Taxu na ko.
Franc.
Taxu na ko. Daan na ko, waaw, daan na ko.
Daan na Sokh.
Franc daan na Sokh.
Daan na Sokh. Franc daan na Sokh.
Comme du moroomu ne.
Du événement.
La ilaha illallah.
Franc daan na Sokh. Du événement.
La ilaha illallah.
Ci arrêtera Franc.
Xale bi.
Pikine la jëm de.
11e combat.
Ci mag ñi la jëm.
11e victoire.
Ah ça.
Qui a arrêté Franc?
Ah, en tout cas, point d'interrogation.
Daan na ko.
Non, bis bu rëy.
Ndeysaan. Père Sala Bigué. Franc daan na Sokh. Franc daan na Sokh, ndeysaan. Aha. Wallaay ndeysaan. 11e combat, 11e victoire.
11 combats, 11 victoires.
Qui a arrêté Franc, Père Sala Bigué?
Xam nga tey lii nag mooy ni déclic le combat de Modou Lo ak Ama Baldé. Combat bi moo ko leeral. Combat bi moom mooy doo indi tey kan mooy war a jóge Pikine nag pour daani Franc, ndax Ama Baldé lay doon, ndax Boy Niang lay doon, ndax Eumeu Sène lay doon. Waaw, parce que Franc dana ko woon moo la daanee mbëri Pikine yi nañu gore. Franc daan na ko.
Daan na ko.
Jël bu rëy bu am benn werante.
Jël bu amul benn werante. Sidi Niang moo nekk ci cadrage bi, mais Père Sala Bigué, ki nga xamante ne mooy Sokh dafa bàyyi Franc mu imposé ko li nga xamante ne mooy maninam, te mbër boo ko bàyyee imposé mu imposé la li nga xamante ne mooy maninam, am na foofu bu la fa yeggee bala ngay xalaat mu daan la ñibbi. Parce que nee naa Sidi Niang sànq, Franc mooy koo xamante ne day daw bala bu la dawee daf lay tap, parce que lu mu mëne la def na ko ay mbër yoo xamante ni xam nañu leen ci lam te def cee réussir, Père Sala Bigué.
Mais bu naa Mamadi, boo dee xool, boo jàngatee diggante Tyson 2 ak Franc nii, ak Franc nii la woon. Da ko woo ci xeex, mu wuy si ko ci xeex. Franc dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Franc remise lay xeexee.
Telewul xeex, Père Sala.
Ba pare day xool. Di xeex, di bëri, di bëri, di xeex. Tey loolu la wanewaat.
Loolu la wane.
Sokh nag bët li koy fat du ko gis. Nee naa la confiance bi dafa bëri.
Dafa bëri.
Te dafa bëreel public.
Dafa bëri.
Te dafa bëreel public.
Te da ngay gis ne Père Sala bi nga xamee ne woon na ko ci xeex moom Sokh, Franc daf ko tontu ba noppi dominer ko ci xeex bi.
Ñu daw Waaw.
daw xeex bi, daw jàppante ji ko. Te ñëpp dañu ne xeex bi dañu ko joxoon Sokh.
Jàppante bi, diggante bi, Sokh bul fàtte dafa rëpp.
Def na deux appuis, def na trois appuis sax. Mais yéex a jóg. Ci la ko Franc nag roof li ngemb, téye ngemb.
Ndeysaan.
Àgg ko fu sori. Te mbër bu la àggee fu sori.
Àggu ko fa sori.
Surtout mbër bu mën a bëree ëppoo ko doole, moo ëpp doole.
Bala nga xalaat mu daal la ñibbi. Ndeysaan.
Dëgg-dëgg balaa ñoo xeeb, balaa ñoo xool sax say mbokk lëng la.
Walay lëng la nga ñibbi.
Sokh daanu na waaye de mérité wul.
Ndeysaan. Démérité wul.
Dafa bëre ba daanu. Ñu ngi koy encouragé.
Ndeysaan. Aha.
Franc amati na ndam.
Ndeysaan.
11 combats, 11 victoires.
Amati na ndam. 11e combat, 11e victoire.
Dañ koy félicité. Ki arrêtera Franc nañ ma ko jox.
Qui a arrêté Franc? Ndeysaan. Ndaanaan la ndeysaan. Si dañaa gis nga ko loolu.
Na ko joyeux anniversaire.
Aha.
Daan Tyson 2 même date la woon.
Ndeysaan. Waaw, maa ngi ko koy wax léegi. Le 19 juin.
Même heure, même date.
Le 19 juin 2021, le 19 juin 2022. Loolu xam naa ko bu baax. Ñoom ñaar ñëpp mois de juin la ñu mujjee na bëre. Waaye bàyyi ma. Ndeysaan Sidi. Ndeysaan njaago bi def na loo xamante ne lu rëy la. Père Sala Bigué, ñu joxante rendez-vous ci arène sénégalaise incha allahu rabbi ak lundi ak Père Sala Bigué ah.
Ndeysaan. Ak sama doom Mamadou Diouf l'infatigable.
Mu ngi noonu. Ndeysaan.
Sidi le génie des cadreurs.
Sidi Ñaa kenn du moom.
Kenn du yow.
Jërëjëf. Ndeysaan, ambiance bi dafay neex ci làmb ji. Tellement que làmb ji démb dafa neex trop. Parce que làmb ji mel nii dafa gëj a am ci depuis Papa Sow Siteu. Malheureusement combat boobu àggul woon. Mu mel ni nag nit ñi li ñu namoon démb ci làmb, combat bi daf ko fay. Mais tey dañuy def jàngat bu bëri en tant que balaa ñoo ñëw ci caat. Mais moom dina wax bokk ci waxtaan bi. Xam nga mbër du victoire doo ko yóbbaale. Combat bu nekk bu ñëwee ak ni nga ko war a bëree. Franc dafa indaale, Franc Sokh dafa indaale victoire am. Moo tax ma ne dafa bëree public. Et puis dafa bëree ak confiance. Parce que aussi tamit c'est normal.
Surtout, surtout.
C'est normal ah. Parce que ñu ko 200% Pikine ñoo ànd ak moom. Ba pare jox ko confiance moom aussi, confiance boobu mu téye ko, moom jàpp na ni combat bi moo ko moom. Même ñun ñii di reporter toll nañu benn moment ñooy waxtaan suñu biir. Yaay naa ma père dafa mel ni Sokh fi ne ni téye na combat bi. Man ne li ma gis te fi ne ni Sokh téye na combat bi.
Waaw, làmb la
Psychologiquement aussi Sokh dafa def loolu ci boppam. Moo tax bi mu daanoo moom leer na man tey bi ci guddi nelawul, bi mu yeewoo tey mi ngi xaar pour xam lan moo ma daan.
déception la am.
Mais nag bët li koy fat du ko gis.
Waaw.
Ñu ngi félicité bu baax Franc. Franc daan na Sokh, dama du événement. Tey Sokh daanoon Franc moo doon événement.
Waaw, oui, moo doon événement.
Loolu moo lay woon ni nag défaite bii mënut a wàññi dara Sokh. Défaite bi wàññiwul dara Sokh. Mun naa ni Sokh da doon def examen rek baccalauréat. Bac bi échec na, na préparé waat defaat beneen examen.
Ah oui.
Ëllëg Yàlla mën na ko jàpp. Mais ñi ngi félicité Franc bu baax a baax a baax, di encouragé si nga xam moom mooy Sokh. Mamadou Diouf.
Am na solo Père Sala Bigué, dama koy wax joyeux anniversaire ah enjoy your day Franc. Xam nga lu tax mu wax loolu Père Sala?
Enjoy day mooy lan?
Ah, lépp ci xeet yi souhaité joyeux anniversaire.
Non mais gis nga man, c'est-à-dire man non, man damay bàyyi, c'est que man damay bàyyi télé bi.
Te nga bañ a bàyyi Père Sala.
Mamadou, man damay bàyyi.
Boo bàyyi sama 35 yi ma yoroon nar la ko jox, du ma la ko jox de.
Waaw, kon bàyyi, kon bàyyeetu.
30 175.
Ay.
Xam nga lu tax ma ne ko enjoy your day ah? Franc mu ngi daanoon Tyson 2 le 19 juin 2021.
Le 19 juin 2021.
Le 19 juin 2021 la daanoon Tyson numéro 2. Le 19 juin 2022 mu daan ki nga xamante ne mooy Sokh.
Un an après 2022 mu daan
Même date, même weer.
Moom la jël na la jël na waa Pikine de.
Looloo tax ma ne ko enjoy your day Franc.
Moo tax ma ne ko nag day dem ki arrêté Franc, man la jox ma ko, nañ ma ko jox.
Non, gannaaw Père Sala amul problème. Mais itam Sokh moom itam mën nañu ko ne jouer, mën nañu ko souhaiter joyeux anniversaire parce que moom itam mois de juin 2021 la daanoon Gamou Gueye 2 le 6 juin 2021.
Waaw oui, ndeysaan.
Mu ñëwaat daanu le 19 juin 2022. Kon ñoom ñaari mois de juin la ñu mujjee bëre, mois de juillet la ñu mujjee am victoire. Muy combat boo xamante ne combat bu neex la, combat bu am solo la Père Sala Bigué. Ki nga xamante ne mooy Franc déggagul mu ñël, mu ngi ci 11e combat am, 11e combat am, 11 victoire. Déggagul mu ñël moom Franc. Sokh 15e combat am la doon bëre, 4 défaites la amoon, yokk na ci benn tey muy 5. Waaye njuumte li nga xamante ni def na ko moom Sokh, Père Sala Bigué, njuumte li nga xamante ni def na ko mooy da bi mu ñëwee dafa yaakaar xeex bi lay amee dara. Parce que bi mu dugg see maa ngi la naan day làmb. Nga ne ma Sokh tey mu ngi làmb. Effectivement bi muy dugg si ba ñu téye ko ci porte bi, waa ji boot ko, mu ngi naan bu leen ma yàqal sama làmb, combat bi sama combat la. Ñu téye ko foofu ngir dafay indaale ndàmbale.
Mooy li ma la dafa indaale ndam li.
Ñu ngi ko boot mu naan bu leen ma yàqal combat bi, combat bi sama combat la. Tey sama combat la, tey sama bés la.
Ndeysaan.
Waaye moo tax mu am ci li nga xamante ne mooy déception. Mais dafa bëre koo xamante ni ku naqaree calculer la, Père Sala Bigué. Sokh, Franc, kenn xamul foo koy calculer. Kenn xamul foo koy def moom Franc. Parce que itam koo xamante ni def na 10 combats avant muy bëreeg Sokh, 10 victoire. Gis nga ni mu doon def ci li nga xamante ne mooy mbapat yi, jël fi drapeau chef de l'État en 2018 fële ca li nga xamante ne mooy Kolda. Ah, Sokh woon na ko ci xeex, xëy na yaakaaroon na ne xeex bi lay mën a amee dara, parce que bi ñu invité Mor fii tey bu keroog bu jàmbaar, maa ngi la koy wax, Père Sala, maa ngi naan jox nañu Sokh xeex bi ba mu ëpp, mais nañu ci def doucement, parce que Franc ku duma ki nga xamante ne mooy Tyson 2, duma ko ba pare daan ko. Ah, kooku boo dajee ak keneen ñu jox kooku xeex bi ci favori bi rek, mën na ko indil li nga xamante ne mooy ay jafe-jafe. Sokh nag amoon na confiance trop, parce que combat bi yëpp daf dégg nga li mu ci communiqué. Dégg nga li mu communiqué ci combat bi, ay combat bi yow yaa doo yaa ay say supporter ma yàpp, waaye yow dooma yàpp, yow yàbboo ma. Xam naa la bu baax, xamante nañu. Bataille psychologique boobu ci combat bi, mu mel ni mu ngi doon dégager benn confiance boo xamante ne confiance bi ëpp na. Et puis moom bi mu wooyee Franc ci li nga xamante ne mooy xeex bi, ba Franc tontu ko ci xeex bi, parce que itam Franc li muy xeex ak Sokh lépp, Père Sala Bigué, da ngay gis ne mu ngi xool Sokh, mais Sokh buy xeex du xool ki nga xamante ne mooy Franc. Et puis buy xeex day laaw moom Sokh, parce que lu mu laaw rek, tànk bu mu teg, boo ko xoolee combat bi, bu la ko ñaga indaale te tànk bu mu teg rek, Franc da ko fay teg topp.
Mais xam nga sax, non seulement laaw bi, man mënuma comprendre nga teg pied gauche, sa loxo gauche nekk ci kanam, ngay bëgg a xeexe loxo droite di yóotu. Heure boo defee nii da ngay vide. Heure bu Franc faxasee loxo bi, bu ko remiser day dal.
Waaw, parce que moom day laaw te Franc
Parce que man je crois bu fekkee da ngay jam sa gauche pour mën a attaquer ak sa droite.
Day laaw te Franc day jam, da koy remise. Moo tax saa bu laawee bay dellu rek, Franc daf koy remise, te Franc crochet bu jub lay doon.
Moom
direct lay def, direct lay def, te kee day laaw. Loolu waral Franc daf ko tuuse ci kaw xeex bi ba nga xamante ne soo xamante ne ni xeex bi du ci baax, bu ci continuer mën naa sax jël coup boo xamante ni mën na koo wàcce wala mu yàq li nga xamante ne mooy làmb. Loolu moo waral mu daw rek tatafu ki nga xamante ne mooy Franc. Mais bi mu tatafu ki nga xamante ne mooy Franc, àndul ak conscience.
Pourtant nag dugg bi baax na, Njaga.
Baax na.
Njaga, boo ñu ko illustré boo ñu ko ñëwalee, gis nga dugg bi baax na trop, parce que boo dee xool, Njaga, mën nga ko delloowaat tuuti. Gis nga bi muy gis nga fii Sokh bi muy dugg.
Bi muy dugg.
Dugg bi baax na.
Baax na.
Parce que loxo droitam bii.
Gis nga ko, parce que dafa
daw na, xoolal, daf ko dugal ba jàpp. Mais rapidité Franc, xoolal Franc ni muy delloo, day delloo loxo la, day génne loxoom, dugal loxoom ci biir. Loolu moo déstabiliser kii di Sokh. Boo dee xool sax, moo dee xool Sokh ci combat bi, loolu tax mu sukk. Franc dafa delloo loxo bi.
Dafa delloo loxo bi.
Gis nga bu ñëwee rek, automatiquement bu Franc ku bañ Franc bu jógee rek, Sokh dafay ñëw. Avec main droite am bii, ci la koy songee. Song bi baax na. Mais Franc dafa am réflexe.
Waaw, gis nga ko.
Gis nga, voilà.
Waaw, parce que moom saa bu kii rek.
Parce que moom loxo gauche, loxo
Xam nga li ma doon wax mu ngi nii. Sokh tànkam fu mu ko arrière rek.
Gis, voilà, gis nga.
Gis nga ko.
Léegi nag xoolal Franc ni mu delloo, xool ni Franc ni mu génnee loxo bi.
Jël bi baax na, mais Sokh gëm ko.
Franc dafa génne dugal loxoom.
Waaw.
Loolu nag gis nga.
Waaw.
Ba pare Franc rocceeku.
Waaw, gis nga ko. Xam nga rëpp na, mais bi mu rëppee personne dafa yàgg ci Dafa yàgg ci suuf, dafa yéex a jóg.
Dafa yéex a jóg. Loolu nag man laa xamul ba léegi.
Poids bi ëpp na.
Voilà, mi ngi noonu.
Non, Poids bi ëpp na, parce que Sokh boo ko xoolee, Père Sala Bigué, macha Allah, Yàlla may na ko tànk, te li mu yéeg din dafa bari.
pour man poids bi moo ëpp.
Li mu yéeg din dafa bari, te din yi day gën a remplir li nga xamante ne mooy tànk yi. Moom am na tànk ba pare, macha Allah. Bu doon def welo sax peut-être, wala nu ñu koy waxati, gymnastique yooyu, day gën di baax ci moom. Comprendre nga baax, mais dafa diis diisaay boo xamante ni gis nga ko bi mu rëppee awaa muy jóg, dafa xaw a yàgg ci suuf trop.
Song bi baax na de.
Franc moo ko gën a souplesse fuuf.
Song bi dafa baax.
Waaw, baax na.
Mais Franc moo am réflexe.
Waaw, moo am Moo ko gën a
génne ko, dugal loxoom. Lii nag, fii nag la ko, voilà, yàggaay bii mu yàgg fii.
Waaw, dafa yàgg.
Loolu nag ci la Franc profité.
Moom laa lay wax.
Téye ci kii bi, xoolal loxo droite bi ca geenu ngemb ba lay téye ji Franc. Gis nga bu dóoree fii, bu bàyyee, xoolal, day dem jëli ji geenu ngemb ba.
Waaw.
Téye.
Gis nga ko.
Léegi nag gis nga sukkar bi Franc sukk na pourtant.
Waaw, sukk na.
Mais daf ko téye, daf ko jekku.
Waaw, daf ko
Xam nga mbër da lay àgg foo xam ni yow, balaa ngaa xalaat ni, balaa ngaa xalaat daanu ko bu yàgg. Parce que Franc li mu bëri da ko teg ci yoon.
Rapidité la manqué ci combat bi, Père.
Gisal li nga doon wax, xoolal foofu heure bu Sokh tegee tànkam, Franc teg.
Saa bu tegee Franc da ko fay teg.
Gis nga.
Gis nga ko.
Jël bu baax, mais bi muy jëli Père Sala boobu jël na ko. Mënatul continuer, mënatul continuer.
Coup bee tax sa mu dem.
Coup bee tax mu dem.
Moo tax ma ne la
moo tax ma ne la bi muy jëli gëmatu ko.
Gëmatu ko.
Gëmatu ko, dem na waaye gëmatu ko.
Waaye Mais ñu ngi koy encouragé.
Mais en tout cas. Ñu ngi koy encouragé bu baax a baax. Di Ki nga xamante ni mooy Franc.
Sokh xale la. Waaw, li ma waxoon léegi rek, Sokh Franc daan ko du yàq dara ci làmbam. Thiat, en tant que mbër, yow ñun sax lu ñu ciy mën a wax ni yow mi nga xam ne yaa koy pratiquer, yaa ñuy gën a yaa ñuy gën ñun suñu xalaat la te yow daje nga ak Franc.
Et puis daje naa Waaw.
Amoon nga bis.
Xam na lu Franc di saf.
Mais booy moom ndox moom.
Xam na lu Franc di saf.
Moom mii daje na ak Franc, xam na li Franc di saf.
Ñam na de.
La waaj a fekkoon ñaari nit ñi di bëgg a xeex.
Waaw.
Gars yi di kirti bëgg a xeex, mu ne àtte leen. Kii mën kii. Ñu ne ko mais yow loo xam ne damaa xeex ak ñoom ñaar ñëpp. Waaye yow mii xam nga Franc.
Xam na de.
Tey lan moo daan Sokh?
Man de li ma gën a neex si àdduna mooy Franc mayaat ñu continuer ba dajewaat si làmb.
Ndeysaan.
Barke Seydina wax.
Yaa ngi koy rêvé.
Moom ah dama koy rêvé.
Revanche.
Bu dee mu ngi ci làmb rek, si kàttanu sunu borom di leen daje ma xam moom.
Mais mbaa xam nga la la daanoon?
Bu baax, ñàkk concentration moo ma daan. Boo seetaanee combat bi di nga xam ne ñàkk staff ak ñàkk concentration moo ma daan. Parce que dañ jàppante, ma jekku ko, mu daw génn, mu daw génn saako bi. Ñëw tekki ay gàllaajam.
Mbër du ñàkk lay de.
Moi boobu mën naa ko quoi, Yàlla xam na loolu. Mais boo seetaanee combat bi di nga xam ne man mi ñàkk expérience.
Mais tey Sokh, combat bi lan moo tax mu ñàkk? Parce que yow mbër nga. Ñun xëy na analyse bi ñuy def, analyse yu reporter la ñuy def. Mais yow mi nga xam yaa ngi pratiquer ci xeex bi, est-ce que xeex bi jaar na yoon ci côté Sokh? Franc aussi, est-ce que xeex bi jaar na yoon ci côté ak Sokh? Lan moo ko, lan la def, lan la juum? Fan la juumee?
Non, Franc moom mention spéciale, macha Allah quoi. Combat bi teg na ko si yoon. Mais booy xool Sokh, du poids bi arrangé ko te bërëm dafa des. Te Franc pour nga daan ko foog nga rapidité.
Foog nga gaaw. Kon Sokh dafa diis.
Sokh dafa diis te bërëm dafa des. Loolu la quoi.
Li mu bëri fii dafa des.
Mais fii bu mënoon bëri nii, action boobu mu jàpp Franc xamante ne day takk. Parce que moo sut Franc.
Ah, maanaam bi mu dugalee benn Dafa waroon dugalaat gauche.
Bi mu dugalee noonu. Ah, bu répété woon day dugal gauche quoi, am dara.
D'accord, mais est-ce que Franc may na ko ko?
Demul ak sagoom, dafa dem ne pour naa jàpp rek.
Ah, yéex moo tax Yéex moo tax.
Parce que coup bee tax ah. De toutes les façons lamb la, li moo lay woon rek, lamb ji neex na parce que lamb saa bu neexee ci lundi bi nga koy xamee arène sénégalaise. Commentaire bi da ngay xam ni gars yi ni ñuy analyser combat bi. Mooy combat mooy bi dëgg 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 li nga xam ne moom mooy indi défaite. Mais nag mbër bu juumul du daanu ah. Te lamb nii la, ñett la: victoire, défaite wala match nul. Te tey jii Franc boo ko xoolee, boo dee xool li mu bëri lépp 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 ci yoon la ko teg. Même Sokh, bëre bi, song bi jaar na yoon, mais xeex bi baaxul.
Xeex bay jaarul yoon.
Xeex bi moo jaarul yoon.
Xeex bi
Parce que xeex bee ko indil lii lépp. Coup bi mu jël moo ko indil lii lépp.
Dafa dee Père Sala, bu dee bëgg nga dégg dëgg, dafa foogoon ne pour moom xeex bi mooy avantage, moo mën waaji ci xeex, mais waajee ko mën ci xeex.
Mais nag Tyson 2 waroon na ko yee. Tyson 2 dafa woo Franc ci xeex. Franc wuy si ko.
Loolooy wax bi.
Xam nga Franc dañ buñ ko teg mbëru muy mbër muy bëri rek de. Day xeex di bëri di dóor di bëri di xeex. Ñaar yëpp la mëne. Lamb noonu la, loolu moo amoon démb fële nga xam ne moom mooy arène nationale. Vraiment di féliciter waa Weuz Jàmbaar.
Waaw, Jàmbaar Production.
Jàmbaar Production. Ñu ngi leen di féliciter ñoom Mor ak gars yi ñu mu àndal.
Mansour Ba.
Mansour Ba ndeysaan. Xale yu yaru ah. Xale yu yaru ndeysaan. Xale yu Père Ba, ñoom ñëpp ndeysaan ñu ngi leen di nuyu.
Père Ba.
Di leen ñaanal aussi seen beneen journée bi, Yàlla na ci Yàlla def ndam. Bii moom vraiment seen baptême de feu bi moom, macha Allah, jaar na yoon. Yàlla na ci yeneen yu bari tegu. Di féliciter ñëpp nag, xale yi fi bëre daanu ak ñi daan ñëpp, ñi ngi encouragé ñëpp, di féliciter ñëpp. Ndax làmb noonu la, ñii dañuy daan, ñii di daanu. Te man des fois damay bëgg sax léeg-léeg nañuy invité ñi ñuy daan. Pour ñu Ma leen di may chance.
Daf ciy baax. Mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk de.
Waaw, mbaam gàtt na mais ci jur gi nañuy invité ñi nga xam ne dañ leen di daan. Pour ñu mën leen xam leen ni ñi seen chance mi ci làmb yi, ñu bañ a découragé. Léegi nag suñu invité moom mooy Thiatou Yoff. Thiatou Yoff bokk na ci xale yi nga xam ne moom it am nañ ci moom yaakaar. Ndax bëri na ak Franc mi. Am na fi ay takkusaan. Mamadi sànq limal nañu palmarès bi, mais bu ma si ñoon nga dellu si waat ci palmarès bi. Bu ko defee ñuy soog a ñëw ci moom ci lu ko dugal ci làmb jeeg yooyu ak question yu saf yi quoi.
Question yu saf yi.
Waaw, parce que bu ñu ko may dara ah.
Non, loolu du mën a ñàkk, Père Sala.
Ma la may dara booy, te loo ma may ma jël.
Waaw, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ki nga xamante ne mooy Thiatou Yoff, 14 combats la def, Père Sala Bigué.
Mais ñoo ngi nuyu Boubacar Diallo, mi ngi ñuy suivre.
Waaw, Boubsou.
Boubsou ndeysaan mi ngi ñuy suivre. Xam nga Waaw, Alaaji Boubacar Diallo, ñu ngi lay ziar, mi ngi ñuy suivre quoi.
Alaaji, ziar nañu la. Waaw, ki ñu invité muy Thiatou Yoff def na 14 combats, 14 combats, 13 victoires ak li nga xamante ne mooy benn défaite la am. Père Sala Bigué, wax nañu leen ko léegi. Ah, Papa Balde la daan, Dégol bu Guy Murit, Daan ki nga xamante ne mooy Maxa, daan Gibson, daan ki nga xamante ne mooy Sambala, daan ki nga xamante ne mooy Yelma Ndione, daan Sibel, daan Sunjata, daan Boy Sey numéro 2, daan Gàkku numéro 2, daan Pape Thiam Daan Pape Thiam numéro 2 bu école de lutte Papa Kane.
Non, mi ngi jeexal xale yi.
6 février 2020 mu daan Bébé Julde. 6 janvier 2022 mu daan ki nga xamante ne mooy ci Youssou Ndour bu école de lutte Père Balla Gaye. Benn défaite la am. Franc bi daan soq dem moo ko daan 25 décembre 2016 la ko daan. Loolu mooy palmarès ki nga xamante ne mooy Caatu Yoof. Waaye Père Sala Bigué, dañuy wax Njaga rek mu jox nu ay combat ñu door a ñëw ak moom ci waxtaan bi.
Waaw, parce que dama bëgg mu indil ñu combat am ak Youssou Ndour. Après indil ñu combat ak nga xam ne mooy bébé Julde.
Bébé Julde.
Bu ko defee nag ñu soog a dellu si waat ci waxtaan wi ak suñu invité muy Caatu Yoff.
Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi. Combat bi dox ci diggante Youssou Ndour, Caatu Yoff. Caatu Yoff a ngi waree Yoff, Youssou Ndour a ngi waree Géejawaay. Arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb nangu ak li làmb bañ. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre bi pare na, Youssou Ndour pare na, Caatu Yoff pare nañu. Arbitre bi sifflé na. Dimanche 16 janvier, il est 21h43. Ñaari xale yaa ngi ci diggi géew bi. Caatu Yoff ñaan na taf ci gémmiñ gi, Youssou Ndour ñaan na taf ci bopp bi. Ñoo ngay demee wet ñoom ñaar. Caatu Yoff ci bu na suuf. Baye Jili, noo gisee combat bi?
Ousseyn, ñoom ñaari xale yi, ku ci nekk bi nga simee ko, xam nañ ni tëddee woon di nelaw, fonk nga bés bi. Youssou Ndour, boo gisee état de forme bi mu indi, malgré wàññi na poids par rapport ak combat bi mu jugee, waaye gis nga ni mu indi, nga xam ne vraiment liggéey na ci combat bi. Caatu Yoff noonu, ñoom ñaar ñëpp nag, ku ci nekk Bébé Julde nga mujjee daan. Kii daan ko arène nationale, kii daan ko stade Diop Iba Mar. Youssou Ndour a ko mujjee daan stade Diop Iba Mar, Caatu Yoff daan ko fii ci arène nationale. Ñoom ñaar ku ci nekk, Caatu Yoff yaakaar naa su ma juumul bi mooy deuxième combat bu mu bëre fii ci arène nationale. Youssou Ndour combat bu njëkk arène nationale mu ngi nii. Ñoom ñaar ku ci nekk fi mu toll nii dafa am loo xamante ni foo nga mun ñu mën la ko yebee nga mën a bëre ci combat bi génn ci. Mooy Youssou Ndour, géejawaay gépp dañoo mànkoo am ci moom yaakaar yëpp ko tey. Ginnaaw bi baayam génnee àdduna ba tey, bi mooy deuxième combat bu mu bëre. Caatu Yoff nekk xale boo xam ne Yoff am nañ ci moom yaakaar, mu war a bëre ak Youssou Ndour tey. En tout cas lu mën a xew, Ousseyn, warul yomb ci ñoom ñaari xale yëpp.
Warul yomb ci ñoom ñaari xale yi. Combat bi yàgg nañ koo dox, yàgg nañ koo bëgg, waaye tey la ko Yàlla doo ko sottal. Youssou Ndour, Caatu Yoff.
Est-ce que dala loolee woon jàmmaarloo sax ñoom ñaar?
Combat bi jàmmaar loola taxawee.
Léegi ñoom ñaar, kan nga jàpp ni lan la ci waxoon lu garaaw loo xam ne jàpp nga ni kii kat waxoon na ko adversaire bi?
Caatu Yoff neewoon na Lamine Golo moo tee jël Youssou Ndour combat bi, ndax Lamine Golo ñemewu ma.
Waaw.
Youssou Ndour ne ko sama papa Lamine Golo moo ma yeewi, moo ne ma naa jël combat bi.
Kon Lamine moo nekkoon ci diggante bi te Lamine yeewi na leen.
Lamine yeewi na leen.
Kon de Caatu Yoff war naa xam ne Lamine ñeme na ko, ndax Lamine gis naa ko tey mu def lu musta def, Ousseyn, indi ay butéel sax jox Youssou Ndour sotti ko ko. Mu leer ni combat bi am na fu mu toll Lamine Golo, ndax Lamine a ko ko teeloon, Lamine moo ko jëlloo waat.
Moo tax loo ci gis Lamine dafa andi ay dernier butéelam moom.
Waaw.
Teg ci seesam bi ñu sottee ki nga xamante ni mooy Youssou Ndour ba noppi, mu jël ay butéelam, jël initiative am, wane ne lamb ji tey sama lamb la. Bi ma ko fekkee ci biti dama ne ko tey am nga bés, mu ne ma bés bu mag, waaye ba ci kanam.
Waaye ba ci kanam, Ousseyn, ñoom ñaar nag combat bi combat calcul la, du combat doole, du combat xeex, du combat bëre, combat calcul la. Ñoom ñaar ku gën a calculer sa morom mun ngaa daan ci combat bi. Mooy stratégie moo koy bëre, stratégie mooy naxe, stratégie mooy daan, waaye xeex daal bëgguma ko ci kenn ci ñoom ñaar.
Kan la xeex arrangé ci combat bi?
Caatu Yoff. Caatu Yoff actuellement moom daal xeex bu ko woowoon, bu ci woowoon Youssou Ndour, Youssou Ndour wuyu si ko.
Ca Youssou Ndour dañuy gis ne ni muy xeexee baaxul. Chaque jour day doo gauche droite, mais bu doo day gëmm du xool.
Loolu bokk na ci lu ñu defar tey ba coach bi di Lamine Golo bi ma ko laajee ci open press Youssou Ndour, daf na ma Youssou Ndour daf maa ñaan ne ma may ma rek donte une minute la ma xeex ko Caatu Yoff. Waaye xeex boobu Caatu Yoff dina ko woo Youssou Ndour, waaye Youssou Ndour bu doon maay moom du ma ko wuy si, ndax boo ko wuy see ci xeex bi Caatu Yoff da lay wor ñëw ci bëre bi, te ñoom ñaar ku ci bëre kenn ki xeex kenn ki day ñàkk làmbam, Ousseyn.
Li ma ci mën a xam mooy Caatu Yoff Doole daanu ko.
Déedéet.
Bëre dëgg koy daan.
Bëre koy daan parce que boo xoolee am na taay bi, am na gabarit bi te am na doole bi. Ousseyn, Thiatou Yoff boo ko gisee nii mu toll nga xam ne vraiment ndaanaan la ci làmb. Thiatou Yoff actuellement ci làmb li mu war a wane ci làmb yaakaar naa ba tey waneegu ko. Waaye saa yu amee combat ñu ne am na bis. Waaye Youssou Ndour combat bi weesu da cee jàngale lu bari. Diggante ma Bébé Julde dañ koo wër ba muy waaj a daanu ba yaakaar daanu na mu yeggale xale bi jottali ko daan ko. Muy wane ni ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañ, ay champion lañ, ay ndaanaan lañ ci làmb, Ousseyn.
Kenn ku ci nekk làmb ji soo ci génnee mën na laa yóbbu fu sori sa carrière, mën na defaraat sa làmb. Ba tax na xale yi yàqamti wuñ ci dara. Bi ñu sottee ko seen gàllaaj, waajaay bi yàgg na. Mu mel ni Modou Lo ak Balla Gaye.
Ousseyn, bu sori ñoom ñaar ñii combat bi attane boppam. Tey combat dafa am stade Iba Mar, combat am fii stade Iba Mar, armée moo fa doon bëreeg xale bi nga xamante ne mooy ambulance. Da ngay xeex, door mu daanu, door mu daanu, door na ko mu daanu, waaw.
Door na ko mu daanu.
Door na ko mu Jël na coup lu ma la waxoon.
Youssou Ndour door na ko. Youssou Ndour door nañ ko mu daanu.
Youssou Ndour bu xeexee ñàkk làmbam. Youssou Ndour bu xeexee ñàkk làmbam. Thiatou Yoff.
Thiatou Yoff loo wax? Damay sant Yàlla bu baax.
Waaw, quelle chute. Mais Thiat soxor nga de. Wala boo ko defuloon mu def la ko.
Waaw, loolu la gars yi bu la jekkoo.
Duñ la yërëm ah. Mais combat mu doon combat bu metti ah, sa diggante ak Youssou Ndour. Combat bi ni nga ko bëree nii, est-ce que xalaatoon nga ni di nga ci génnee nii?
Non, wax dëgg Yàlla moom booy yi maa leen man. Bu ñu tegoon combat suba sax dama koy daanal. Yàlla xam na ne booy yi maa leen man. Parce que li may bëree booy yi xaju seen bopp.
Mais combat bi dafa yàgg.
Mais dafa yàgg, xam nga.
Fausse garde bi moo tëj combat bi wala lan la?
Non, te moom da nga xaarloo. Man bu ma jëlee samay responsabilité, combat bi du gaaw.
Mais pourtant di nga mujjee, da nga mujjee xataraayu.
Waaw, dama mujjee dem xam ne kii du ma moroom. Ma dem dal si kawam quoi.
Waaw, moo tax man la xaar bi nga xaar, est-ce que nekkul nu moo yàggal combat bi? Parce que bi mu xataraayoo dem def gauche droite, ci la combat bi jeexee.
Xam làmb moo demee noonu. Tey xam nga doo ñëw, doo jógee si dëkk. Ñëpp yaakaar la. Moment bi ñu toll ñëpp dañ la yaakaar. Waroo ñëw rek bëri ko si 10 secondes, bu la si daanee boo liggéey danaan booy bi dañuy yàpp. Kii dootuñu yóbbee saat. Léegi il faut nga may ko temps, xam nga, xool làmb yi lu mu laaj, après da nga soog a réagir.
Bi moo nekkoon sa ñaata combat ci arène bi?
Bi ma nekkoon sama 15e combat, Mama dafa am benn combat bu mu jum. Bi ma nekkoon sama 15e combat arène.
Ñaata ko ñaar 15 combat?
14 victoire la am.
14 victoire, benn défaite nga am mooy bi la Franc daan.
Waaw.
Mamadi champion la ah.
Non, champion la, champion la. Xam nga moom, man 14 combats laa gis te moom laa jàpp. Moom nag nee na 15 combats la te mënu la indil beneen bi. Moo tax man fi ma li ma bind, li ma bind rek ak li ma bind rek ak li am.
Mais Thiat, mais Thiat ana beneen bi? Non, na ko lim, na lim.
Mënu la ko sax.
Non, na lim.
Du ko lim de.
Non, beneen bi premier combat ba ki mu njëkk a wax. Kooku laa bëree premier combat. Boobu laa fàtte muy premier combat bi muy Boy Balde boobu.
Ah, voilà.
Laa bëree premier combat.
Kon 14 combats.
Mais tey boo limaatee di nga gis 15 combat.
Limal naa la ko ñaari yoon.
Ah, Boy Balde Boy Balde bi la fàtt la tëb moom la tëb.
Waaw, moom
Te bu ma ko de Boy Balde ngi nii, moom laa njëkk a bind Père Sala.
Bébé Balde.
Waaw.
Non, Bébé Balde ak Boy Balde.
Ah.
Bébé yaa Bébé Balde, yaa Boy Balde.
Non, Papa Balde la.
Papa Balde.
Yow kan nga ci daan?
Papa Balde laa daan.
Papa Balde laa njëkk a bind.
Kon yow il faut ñu dem VAR.
Waaye ñu avancé bala ñu
Yow di nga ñëwaat.
Taa bi day Xam nga moo xam rajo Alaaji Gañ dafa am lu mu def ci ñun, moo xam rajo la, moo xam télévision la.
Non, day ñëwaat. Ndeysaan.
Ñaanuma Yàlla toog ak a mbër di ko laaj ñaati combat nga def ak ñaati victoire nga am, Père Sala bi.
C'est vrai. Wala même boo ko dee laaj di nga xam. Ba pare soo ko laaj pour mu
Non, man maa joobewul noonu wala boog jàngale wuñu mu métier noonu.
Effectivement.
Man plateau boo fi toogee, moo xam télévision la, moo xam rajo la, doo du ma la laaj ñaata combat nga am. Man maay présenté sa li nga xamante ne Parce que ñu ci bëree bëree bëri mbër yi dañu leen di tromper.
palmarès.
Bu ñu amee 10 combats ne la am naa 12 combats wala 14 combats.
Léeg-léeg ñu boole ci say yi nga xam ne ci àll ba la kenn seetaan.
Ah, très bien. Bu ñu amee 7 victoire ne la am naa 10 victoire, bu ñu amee 5 défaites ne la 3 défaites la am.
Bu ñu nee kii nga naan mu naan la bii jof yor laa ko bëree waaja laa daanu ci ginnaaw ñaxee.
Dama ko gis ba tay, dégg ko ba dégg ko ba dégg ko ba tay. Mais Père Sala, mais ndaanaan ku lu fàttali.
Non, ndaanaan la, Thiat ndaanaan.
Ndaanaan ku lu fàttali la. Parce que ki ko daan moo daan ñëpp, mën naa ne.
Mais léegi dama bëgg ñu Ñu dem ci deuxième combat.
Daan na ku nekk. Aca ñu dem.
Ak Bébé Julde. Booy Bébé Julde, ah. Moo Bébé Julde, bu ko defee ñu xool combat boobu te dellu si waat.
Mbokki téléspectateurs yi bàyyi xel ITV.
Grand combat baa ngi nii.
Yéen a ngi fii ci arène nationale.
Ñu leen di toppal journée Dieye Production.
Bébé Diouldé ba léegi ndeysaan.
Grand combat de la soirée.
Thiatou Yoff moo ñu wan kanam.
Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Thiatou Yoff moo jàkkaarloog yéen. Bébé Julde moo leen wan ginnaaw.
Thiatou Yoff ci victoire la jógee.
Mu ngi doxe wet.
Combat bu neex a ngi nii.
Pied gauche ak pied droit.
Ana bi Thiatou Yoff bëri na deux fois.
Kii jiital tànku ndeyjoor, kii jiital tànku càmmoñ.
Bëri na Papa Thiam.
Fausse garde la ak garde normale.
Yàlla may ko ci ndam. Mu bëre tey bi nga xamante ne mooy Bébé Diouldé.
Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi lewtoo.
Kon xale bi ndaanaan la.
Bébé Julde moo féete càmmoñ.
Ku jar a bàyyi xel ci lamb la. Avenir u lamb la.
Thiatou Yoff moo féete ndeyjoor.
Ci lamb la bokk ndeysaan.
Arbitre beeg laan.
Dama fàtte sama caméraman ba góor a.
Basir laa àndal ci cadrage bi tey moo
Di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Ñaari mbër yaa ngi lewtoo.
Équipe bu mag TV baa ngi nii.
Mbokki téléspectateurs yi bàyyi xel.
Xale yi ay ndaanaan lañu.
Rawatina
Feuz di ndaanaan tamit, di caméraman, di monteur. Libaas.
Alaaji Ngagne Diagne, Alaaji Malick Bi atte na leen.
Loo filmé wul baaxut. Arbitre bi wax na ak moom.
Ndeysaan,
arbitre sifflé waa na ndeysaan.
Arbitre bi soufflé na ñaareelu soufflé Thiatou Yoff moo leen wan ginnaaw.
Combat bi combat bu nar a gaaw la.
Bébé Julde moom leen jàkkaarlool, mu ngi doxe wet.
La ilaha illallah.
Bébé Julde jiital tànku càmmoñ, am lu mu takk ci bopp Jiital tànku ndeyjoor, féete leen càmmoñ, am lu mu takk ci bopp bi.
La ilaha illallah ba léegi.
Ñaari mbër yaa ngi lewtoo. Grand combat de la soirée. Ñaari mbër yi kenn ku nekk ci victoire nga jógee. Bébé Julde daam seen la mujjee daan. Thiatou Yoff, Pape Thiam numéro 2 bu Pape Kane moom la mujjee daan. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk def nga 12 combats. Thiatou Yoff 12 combats la am, 11 victoire, benn défaite. Bébé Julde 12 combats, 10 victoire ak 2 défaites, muy 12 12. Ah ndeysaan, 12 plus 4 égale 16. Ndeysaan, ñuy bëri la 16. Ndeysaan, Bébé Julde méb na waaye demul. Ndeysaan, mbokki téléspectateurs yi bàyyi xel ITV, yéen a ngi fi tey ci arène nationale. Ñu ngi leen di toppal journée Dieye Production. Waaye arbitre bi moom lu muy def ni avertissement Bébé Julde. Thiatou Yoff boobu arbitre bi jox na Thiatou Yoff avertissement. Bébé Julde ak Thiatou Yoff ñu ngi léewtoo. Round d'observation ça déclassé. Bébé Julde méb na waaye demul. Thiatou Yoff replié gën ci. Ñu ngi léewtoo. Thiatou Yoff moo féete càmmoñ, Bébé Julde moo féete ndeyjoor. Jiital tànku ndeyjoor, fausse garde la ak garde normale. Yéen a ngi ci
Thiatou Yoff ak ki nga xamante ne mooy Bébé Diouldé.
Ndeysaan, émission bu mag boobu di Arène sénégalaise, Alaaji Ngagne Diagne, Alaaji Malick Thiandoum.
ay ndaanaan lañu. Ndeysaan.
Tey le 16.
Ndam demul ndam dikkul ba léegi.
16 février atum 2020, wala boog ma ne leen dibéer.
Bu ñu jàppante lamb ji jeex.
Ñaareelu weer ci weeru tubaab atum 2020.
Maa leen wax lii.
Ndeysaan.
Mara tournée boobu lay def.
Lamb ji jeex.
Mbokki taalibe yi, na ngeen ko xaar.
Bu ñu jàppante rek lamb ji jeex, wax naa leen loolu.
Soldaar ziare naa la. Arbitre bi arrêté waat na combat bi. Lu muy wax, lu mu leen di wax? Ñëw ñëw bi bëre leen. Moom it am na avertissement.
Thiatou Yoff ñaari avertissement. Bébé Diouldé arbitre bi su dimanche.
Saax saaxee lamb ji, jëlal sa temps. Waaw, combat yi kenn du ko saax saaxee, grand combat la.
Ñaari xale ba léegi.
Yombul dee su ko saax saaxee. Sama gaay yi, nuyu naa leen. Groupe WhatsApp bala Touba bi xidma la tudd. Modou Mbeng ma nga Afrique du Sud, nuyu naa la. Bébé Diouldé bëre. Modou Ndong ma nga Touba, nuyu naa la. Bébé Diouldé bëre Caatu Yoff. Dame Diop ma nga Belgique, nuyu naa la.
Waa ndeysaan.
12 plus
Caatu Yaraax ak ki nga xam ne mooy Bébé Diouldé.
Bëri 6 février tey ci arène nationale.
Ndam demul ndam dikkul.
Ndeysaan. Boo
Bari na combat, bari na calcul.
Thiatou Yoff.
Mu ngi dox ci kawam.
Na mépp na waaye demul.
Jaaw dalante nañu.
Ñu daje.
Te lamb ji jeex. Lamb ji waay. Buñ dalante lamb ji jeex.
Waaw, nee na.
Buñ dalante lamb ji jeex. Bu jël amee directement.
Dara amagul. Bébé Diouldé, Thiatou Yoff.
Ci biir.
Ragal naa ko.
Waaw, takk na ko, lu muy def nii. Dunu ko suuf. La ilaha illallah. Waaye xale bi mën a La ilaha illallah.
Thiatou Yoff daan na Bébé
Kii mën a bëre waay.
Woo po po
Kii mën a bëre. Kii mën a bëre.
Réew mi.
Kii mën a bëre.
Thiatou Yoff Bébé daan na Bébé Diouldé.
Waay kii mën a bëre. Waay kii.
Thiatou Yoff, Bébé Diouldé, arène nationale la woon. Mu nekk combat boo xam ni combat bu neex. Thiat, booy seetaan naat combat yi, ndam dafa neex.
Trop, macha
Boo koy dundaat ni nan lay def ci yow?
Yàlla yàlla bay def chaque jour parce que lu neex la. Xam naa ne mënul nekk sax. Mais yàlla ñu yàlla defal chaque instant.
Ndeysaan. Mais bis bi nekkoon na bis bu rëy.
Waaw, trop si man.
Parce que xam nga c'est la première fois ma bëri arène nationale.
Arène nationale, effectivement, mooy sa premier combat arène nationale.
Mooy sama premier
Bien vrai que ñaari combat yëpp arène nationale la, mais bii mooy bi nga njëkk a bëri arène nationale.
Waaw, mooy sama première, muy stade bu neex nag, stade bu ma jig. Te yàlla na jig bi continuer.
Nga am fa ñaari victoire.
Am naa fa ñaari victoire, yàlla na continuer.
Li ñu dese bëriwul, xam naa ay 2 minutes, 3 minutes, mais dinaa laaj rek lan moo la dugal ci làmb?
Non, man mool laa, man jàpp ko lu jën laa woon. Xam nga, mais dama gis di àndal samay grand frère, gars yi di leen daan, xam nga. Loolu moo ma dugal ci làmb.
Da nga ànd ak say mag, ñu nekk ci làmb ji leen di daan.
waaw, ñu leen Daan quoi, waaw. Loolu moo ma dugal ci làmb nag.
Nga ne daal sama mag yi ñii di leen di daan.
Waaw.
Man maa leen di daan.
Bis dina ñëw ma daan leen. Te effectivement noonu la demee. Bi ma commencé bëre, yàlla di ma suturaal, may jël.
Depuis Depuis 16 janvier 2022 ba léegi amagoo combat.
ba duggaale.
Am na ñoo xamante ni bëri nañu fi, am na combat, am nañu ay combat. Lan moo ko waral?
Nga xam ne tey man dama def palmarès bu baax, mais tey du ma fekk koo xamante ne huit combats la am, am six victoires, deux défaites, ma bëgg a bëre.
Mais ça dépend.
Ñooñu ñooy ñan?
Mais ma ñëw foofu aussi, du ma ci d'accord ak mbëri. Xam lu tax? Parce que léeg-léeg di nga daan mbër mu am qualité boo xam ni benn jël benn sitam dafay wecc ñaar.
Non, xam nga. Xam nga tey man dama def erreur si Franc. Parce que bi may bëre moom trois combats la am. Man ma dem am huit combats, huit victoires. Bëre combat, xam nga loolu du yoon.
Waaw, mais c'est-à-dire mais Franc ñan la daan?
Non, instant daanaka ko waaye xam.
Ñaar jamono jooju.
Mais daan na rek. Yow ñi nga njëkk a daan kenn
Man daan naa, man mois boobu daan naa Sunjata, daan naa Sibel. Mois bi may wax nii. Sibel xam nga ko.
Waaw, Sibel.
Mbër mu mag la, Sunjata mbër mu mag la.
Sibel moom mbër mu ko daan.
Waaw.
Mais mois boobu moom doo ma limal mbër mi la daan.
Ah, mbër mi la daan boobu daan na Jara de.
Jara de bu Pikine.
Waaw.
Non, mois boobu est-ce que bëri naa Jara de?
Kan?
Mois boobu noonu.
Bëri naa Jara de.
Waaw.
Mais man xam nga lan ba tey aussi ci lan
Jara de mooy kii am, mooy deuxième combat ko.
Xam nga Mamadi.
Waaw.
Man ci lan laa bëgg sax ñu di ci wax. Làmb facteur de développement la. Boo naree def année blanche, ku ñu la jox bëreel.
Waaw, man moom.
Parce que loo am sa kër nga yóbbu. Keneen bu amee këram lay yóbbu.
Këram lay yóbbu, waaw.
Man je préfère bu ñu la joxee combat nga nar a toog di xaar combat boo xam ne koo xam ne da nga naan kii su ma ko jëlee normal na, te ñu indil la xaalis bu bees tax, yaakaar naa ni dooroo mën a bañ combat boobu. Dégg naa li ngay delloo avance dafa bëri.
Dafa bëri kay.
Non, xam nga tey man instant toll Muy barax ba.
Delloo na ñaari avance. Laay goote da ngaa delloo avance am. Njaay Tin da ngaa yëpp leer na ma nañ.
Te laay gote drapeau Sall bi nga jël Dray got du mooy rek booy bi dëkk Thiès. Maa moo daan.
Non.
Laay gote sama drapeau la jël.
Yóbbante na ma léegi nee na bàyyi
Njaay Tine Ndiaye Tine kenn mosuma wax sax sama combat moom.
Sama drapeau la jël.
Njaay Tin.
Yàlla xam na loolu. Bu nee laay goote man la waaw. Sama combat moom dox na nga.
Ndox nañ ko.
Mooy loolu ba tàyyi.
Fu mu yàqoo?
Si man la yàqoo moom.
Lu tax mu yàqoo ci yow? Lu tax?
C'est que booy da neex a daan, man dama bëgg mbër mu dëgër laa bëgg.
Man neex a daan yow.
Yàlla xam na loolu.
Presque sotti woon na. Lu tax, lan moo tax nga dem ba ci digg bi bàyyi?
Non, ma xam ne damay yokk samay victoire rek, ma dem wuti koo xamante ne dinaa bëre moom Kenn doxu ko.
Njaay Tin nga ne doxu leen ko. Dox kenn doxu ko. Kenn dox na ko, am naa
Yàlla xam na loolu.
Léegi xam nañu def.
Kenn dox na ko, am naa ci lu ma leer.
Léegi Mamadi.
Non, billaay kenn waxuma Ndiaye Tine, yàlla xam na loolu.
Bàyyi ma àtt leen.
Waxuma la Njaay Tin yow.
Yow.
Waaw.
Kañ?
Caatu yow boobu mën a wax la Njaay Tin.
Non, yow doo promoteur. Sall xam nga sax du promoteur.
Mais attention de.
Promoteur moo ma woo ne ma wool ma ko.
Non, mais dama lay wax leen sax sa émission rajo bi nu mu tuddati, émission bi nga def ci rajo bi samedi bi, émission lamb ji ci rajo bi.
Lamb ji.
La émission lamb ji. Xanaa xam ne fi la ñuy ficeler combat yi. Gis nga Alaaji Ngañ.
Yàlla xam na ne taxaw na
Ñëwoon naa fi.
Émission boobu ci la promoteur yi di ñëwee xoolal seen
Ñëwoon naa fi mois boobu mois boobu ñëwoon la.
Père Sala.
ak seen fii di ficeler, waaw.
Père Sala, promoteur ama woo ne ma doxal ma Njaay Tin ak ki nga xamante ne mooy Caatu Yoff. Ma woo Caatu Yoff, woo Njaay Tin, mu ne ma d'accord naa. Ma woo Caatu Yoff, mu ne ma bëriwu ma ak moom.
Lu tax bëriwul moom?
Mu naa ma da ngay monter ay combat.
Léegi grave.
Am na journée bu am daaw la cinq journée bi yëpp maa ko monté.
Non. Mamadi léegi rus ma ci quoi comme mooy suñu invité.
Ah, non, ñii du ma leen may dara.
Non, gan dañ koy ganale.
Du ma leen Non, ñii du ma leen may dara.
Non. Ah, mayoo leen dara moom.
Ah, déet, yow
Caat saa yi mayoo leen dara de. Mais nag di kontaan vraiment ci ñëw bi, di la féliciter aussi, di la encourager, parce que nga bëree 15 combats am ci benn défaite, te ki la daan moom pratiquement mun naan ni daan nañu bari te dina daanaat ñeneen, muy Franc mi daan démb ki nga xam moom mooy Sox. Vraiment ñu lay féliciter, dynamique bi nga nekk baax na te yaru nga te it wax dëgg yàlla, heure boo duggee ci làmb ji ñu xam ne liggéey nga. Di kontaan ci ñëw bi nga wuy si bi nga ñu wuy si. Ma bàyyi la nga tàggoog askan wi di leen seetaan.
Dama leen di remercier, di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Yokk xéewal yi, yokk tamit si seen xam nga yàlla yëpp ñaanal borom télé bi tamit, xam nga si kaw. Di sant bu baax, di waat seen sant suñuy waajur bu baax. Di gërëm nag ñaar ñi ma àndal nii, parce que guddi na ñu may xaar boobu ba léegi. Muy kiri xam nga ak jàmm laay sama doom ndey xam nga ñoom
Booy dafa mel ni sa téléphone moo ñu sonal.
Waaw, téléphone bi mooy sonné, waaw.
Waaw, kii ko coupé ko, coupé ko. Nel ki lay wax xam lu mu lay dee, maa ngi lay seetaan rek. Nee ko nuyu naa la.
Coupé la, waaw.
Mais Waxaaleel ki nga soxla, waxaaleel ki nga soxla.
Ci continuer.
Non, man tey te sox nañoo ma may sens, maa ñax a jariñu combat daaxu ko, maa double moteur combat daaxu ko.
Mais maam kii mi ngi doon tàggoo.
Mamadi, man yow xam nga yow noctambule nga, man damay tëddi, man mag laa. Mamadi, man mag laa. Mamadi, ñu def suñu émission booy jeex di tàggoo, Mamadi nga bëgg a commencé waat émission bi.
Non, man nag man nag xam nga Xam nga ci géej Man nag xam nga ne
Mais Alaaji Ngañ. Alaaji Ngañ, man Mamadi mi yaa ko mën a gérer, man mënu ma ko gérer.
Père Sala, ci géej gi laa jógee léegi de.
Waaw.
Sélectionné naa marché kinaar naa njaab naa njaab.
Man marché béy sax Man bu béy bi sax moo ko def.
def ay kii.
Waaw, di
Naa la bàyyi nga tàggoo.
Ay si bi damay sélectionné ci géej gi, fa laa jógee.
Di ñaanal Suñu maire bi, xam nga, mu ñëwaat si jàmm ak salaam.
Coupé ko rek.
Di nuyu Abdou Nar.
Am nar mbeng.
Ñu ngi koy moom suba la moo war a seet si, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, xam nga, di ko ñaanal wér gu yaram.
Ndeysaan.
Ibnu Diouf, Assane Taw, xam nga, ñoom Mod Ba, xam nga, Moussa Diaw. Di nuyu sama famille yëpp. Képp koo xam ne sama famille la rek, maa ngi lay nuyu, muy sama taawu papa, xam nga, muy Ablaye Gueye. Nuyu sama doom baay ak sama ñu ma bokkal ndey ak baay ak waa Guèye bi ne Tongoor, maa ngi leen nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Di nuyu waa Yoff bu baax, di nuyu sama waa koñ nag, surtout sama waa koñ, muy waa Dox Jàmm secteur as, xam nga, waa Mbaaru Daaru Salaam ak Mbaaru Mbaaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu maire yi nga xam ne ñoo may toggal.
Ndeysaan.
Maire yi yor waañ.
Xam naa ni maire yi moom bu yóbboo ñuy togg lu bari de.
Mais c'est que ceeb bi may toggal moo neex.
Moo tax ngay daan.
Saa yu ma bëree damay daal. Maa ngi leen sant bu baax, di leen ñaanal wér gu yaram.
Jërëjëf Thiatou Yoff. Ndeysaan, moo nekkoon tey suñu invité. Vraiment kontaan nañu ci moom bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay ñaanal yàlla na yoon wi yàgg, yàlla na yoon wi, yàlla na victoire yi bari, yàlla na ndam yi tegaloo, yàlla na la Yàlla defal jàmm, may la gudd fan ko ànd ak wér. Mamadi, kontaan naa. L'expert.
Non, maa la gën a kontaan.
Mamadi Diouf, bis ki tey nommé naa ko l'expert.
Déedéet, expert mënu ma ko Père Ngagne nag tamit.
de l'arène sénégalaise. Non, ñun ñooy papa expert bi, amul problème.
Waaw, ba tey loolu de
Le père Sale bi, le père de l'expert.
Loolu de mënu si ci dara.
Alaaji Ngagne, grand frère de père de l'expert.
Waaw.
Jeex na.
Waaw, béy de lu mu am sikkim bëyey papaam.
Mi ngi noonu. Aliou, ñun ngi wax ay béy léegi.
Mais maa ngi lay Déedéet, déedéet, waaw, misaal la rek, bàyyi li nga def.
Ñu ne ba ci ay béy. Mais kontaan naa Mamadou, maa ngi lay féliciter.
Mais maa la gën a Ndeysaan.
Liggéey bi rafet na. Vraiment, macha Allah, yaa ngi koy teg ci yoon te vraiment gis naa ñu coono bi nga ciy daj ak détermination bi. Dañuy saale bi ak ñun ngañ dañuy ñëw rek toog. Mamadou Togg mooy def lépp, ñun dañuy ñëw rek toog commencé.
Wallaay ndeysaan.
Ku mel ni man damay ñëw di ko ruwee te fekk pratiquement liggéey bi yëpp def na ko.
Ndeysaan.
Maa ngi lay féliciter bu baax a baax.
Maa ngi lay félicité yow itam Père Sala, di la jaajëfal bu baax a baax, ñaanal la gudd fan, wér, xéewal bu sax dàkk, yàgg fi lool te wér.
Bàyyi la nga tàggoo askan bi. Amiin yaa
Di jaajëfal suñu invité Thiatou Yoff, ah, di jaajëf, di nuyu bu baax a baax professeur Alaaji Ngagne Diagne ak ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci régie bi, ah, Alaaji Ndiaga Seck ci régie bi, ah, Modou Diouf borom xinin ci son bi, Moussa Dia ak Sidi Nia ci caméra bi, montage Diouf, montage Lay Diouf. Mais maa ngi nuyu suma waa dëkk, waa Bawol, fa nga xamante ni fa laa cosaanoo, muy Mbaafay ak li ko wër lépp. Nuyu suma ñaari waajur ya, ñaan leen yàgg fi lool te wér. Di nuyu waa Fann ak Mbaar ma yëpp, waa Médina, bàyyiwuñu kenn. Ñi ñi doon seetaan ñëpp, gis naa message yi bari na, mais mënuñu koo lire parce que temps bi xoj nañu. Mais tailleur yëpp maa ngi leen di jaajëfal, seen période la ñu nekk, yàlla na leen Yàlla defal jàmm ba li ñu engagé Yàlla may leen ñu yeggale ko. Muy Serigne Tine grand tailleur, suma xarit la, ah, Mbaye Diouf moom itam grand tailleur nekk fële ca El Malick, Mbaye Ndiir moom itam tailleur la, ah, Cheikh Thiam Kolobane, ah, Cheikh Thiaw Kolobane, Cheikh bu bébé Julde, ñoo ñëpp ay tailleur la ñu. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, yàlla na leen Yàlla defal ndam ci tabaski bi.
Amiin.
Tabaski bi itam, képp koo xamante ni yaa ngi ci kii itam, Yàlla may la xar ak Ak loo xamante ni loo ci def, Père Sala.
Yàlla may, Yàlla may yombal xar. Amiin yaa
Maa ngi jaajëfal ñëpp, téléspectateurs yi ñu doon seetaan yëpp, maa ngi leen di jaajëfal. Père Sala, di la jaajëfal, di nuyuwaat Alaaji Ngañ bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, ba lënd bii di ñëw, insha Allahu rabbi.
Jërëjëf Mamadou Diouf, kontaan nañu. Noonu la ñu nuyu Alaaji Ngagne Diagne, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax, di la ñaanal congé bi, yàlla na ci Yàlla suñu borom def ay xéwal, noppalu bu baax vraiment, parce que coono bi li ngay daj dafay metti. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan, di la ñaanal wér. Di wax ni Sale Bigué la ñuy gis ak Mamadi ak suñu invité Thiat, di nuyu Alaaji Njaga ci régie bi, Modou Diouf l'homme de xeneen, surtout Alaaji Abdourahmane Diouf sama oustaz kii maama moo ma jàngal alxuraan. Waaw, Modou mi ñii ay afisul alxuraan lañ. Dinaa la boole ak moom sax mu bindal ma benn téere boo xam ni danga may xool rek, loo yore nag moo koy jox.
Père Sala, tey nga bañ a dugg ci yoon.
Téere addu kalpe.
Yéen li ngeen ma def.
Modou dina ma téere addu kalpe rek, bu ko defee xoolal su ma gisee rek jox ma li mu yore.
Li ngeen ma def ba def ma géwél rek dafa ëpp, Père Sala bi.
Ci Sidi, di nuyu itam Sidi Ñaa moom it ci benn caméra bi. Sidi moom it démb ñu ànd ak moom ci làmb ji, l'infatigable Moussa Dia nga xam ne moom tey ci équipe bi la bokk, waaye nag bu leen fàtte ni moom mooy caméramanu géewu ndaanaan yi.
Nelaw rek la fi.
Moom ndaanaan la, Moussa Dia jàppulo suñu xarit. Gis nga kii bàyyiwul kenn, Mamadou moom mi ngi nii rek. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Mbokk yi, ñi ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla defal guddi jàmm. Ku fi dégg lu ko naqar na nu jéggal, defar moo ñu tax a jóg. Ku fi dégg lu ko neex, kàttanu borom bi la. Yàlla suñu borom bi am jàmm te ku mu jàmmal doo jàmmaarloo. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi. Ñi leen di ñaanal fanaanum jàmm ba beneen altine ci arène sénégalaise.
Jërëjëf.